Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa leen di ziar yéen ñëpp. Ñëwaat wax ci délivre tarixa yi, tarixa yeeg foo yeeg ëppal gi, jël cëru Yàlla jox ko keneen. Ndax nit ki moom, soo xamee lu bon rek, danga koy mën a moytu. Moo tax lu bon loolu lañ ko war a leeral mu leer. Waaw, dajjiwaat li nga xam ne moom mooy pas-pas yu bon yi, yaatal leen ko mu yaatu, ñu démarré jukki quelques vidéos yoo xam ne ay vidéo caaxaan la, ay vidéo jël seeni sëriñ leen def ay Yàlla ak di wax loo xam ne saxul fenn, n'importe quoi. Ñu dajji ko ci Alxuraan ak sunna. Naam, ci manhaj boobu lañ nekk ba léegi. Waaw, temps yi nag gëj ngeen ñu dégg, xam nga rek, yitte yeeg tees beeg yu mel noonu moo ko waral. Cheikh Bey, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Medou Dioum, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar Dioum. Bonasera, man nag sama kii xóotul noonu quoi. Baa leen di ziar yéen ñëpp. Gars yi, waa ji Jaxite Bibson, maa leen ziar yéen ñëpp. Gars yi, tas leen ko bu baax, ñu développé, ñu yaatal. Voilà, gars yi nga xam ne ñoo fi taxaw fas yéene réeral nit ñi, ay soi-disant sëriñ di wax la leen neex, di réeral nit ñi ngir koom-koomu àdduna tax ñuy réeral nit ñi, di indi ci diina ji loo xam ne bokk ci. Ñooñu faaw ñu leeral seeni mbóot ak seeni pas-pas. Waaw, ñun foofu lañu nekk ba tey, dajji pas-pas yu bon yi, di ñaan Yàlla mee ñu dëgër laay nag, te ci lañuy woy nag. Waaw, gisuñu lu tax ñu ciy dellu ginnaaw. Du lu nit ñi di wax, du diabolisation bu ñuy diaboliser, du leneen. Yàlla daal mooy ki nga xam ne moo ñu ko mën a tere ñu ba ko. Waaye tant que ñu ngi dund, dañu leeral li nga xam ne mooy pas-pas yu bon yi nekk ci dëkk bi, ñu ci sànq doomu aadama yi. Waaw, te dañuy ñëw indi quelques vidéos yoo xam ne ci gaa yi la, ay vidéo yoo xam ne ngeen ko xamee rek, mooy seen vidéo tuuti li Yàlla ak yonente bi, ay vidéo wax ci diina ji naka sudul noonu, te ñu koy wax nekk ay ponkal ci ñoom, nekk ay sëriñ, nekk ay xalif généraux, di daganal ci diina ji loo xam ne noonu, di réeral taalibe yi ngir rek koom-koomu àdduna ak seeni intérêt personnel. Loolu lañ dul seetaan nag, ndax diina ji moom, ku ci wax naka su dul noonu rek, dañ lay tontu. Waa diina ji ñoo jóg tontu la, comme ni ma ko yàggee wax. Ku bëgg ñu noppi ci yow rek, da ngay noppi ci diina ji, waaye mënoo wax ci diina ji naka su dul noonu, bëgg ñu noppi. Déedéet, loolu mënul nekk. Soo bëggee ñu noppi ci yow, noppi sab tariixa, noppi sab sëriñ, dangay bàyyi jël sa sëriñ di ko teg palaasu Yàlla, waaye dangay bàyyi jël aay Yàlla yi di ko firee nam la neexee. Waaw, dangay bàyyi xadiis yonent bi di ko firee na la neexee, dangay bàyyi malaaka yi di ko firee nam la neexee. Su boobaa ñu bàyyi la. Waaye tant que yaa ngi wax ci diina ji di ci wax naka si dul noonu, dañ lay tontu. Comme ñu jël tey jukki quelques vidéos ci gars yi, comme ni ngeen ko xamee rek, ñu ñoo def ci ay leeral. Comme damay njëkkee ki nga xam ne moom mooy, ma njëkkee ci kan? Ci kan laa war a njëkkee? Waaw, nañ njëkkee ci waa ji. Gars yi na yaatu ah.
Bu fa saajo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jaam nag.
Déglu leen.
Badrin. Waaw, laajal sëñ bi li muy wax, laajal sëñ bi li muy wax, mu wax ko.
Asmaaw ahlu badrin nee ko lu mu ciy xamle daal ci ndaw ñi. Asmaaw ahlu badrin daa am ci ndaw ñi ñoo xam dañ ko bëgg lool, di ko jàng, di ko kii, bu amee dénkaane bu mu ciy def daal.
Sëñ bi, asmaaw ahlu badrin, waaw, xanaa boobu moom ndaw yi bëgg nañ ko lool de. Xaw ma ndax dégg nañ ko wala dégguñu ko nag.
Waaw, loolu de naa ci indi leeral yoo xam ne kum neex jàpp lii may wax, kum neex bañ koo jàpp.
Bon, léegi Asmaawu ahlu badrin mooy turu waa Badar.
waaye lii may wax rek muy li wér.
Waa Badar, xam ngeen Badar mooy saxaaba yu fekkee woon Badar. Ci loolu lañ ko laaj quoi, ci turu saxaaba yu fekkee Badar. Léegi sëriñ bi ci loolu lay tontu. Léegi nañu déglu sëriñ bi lan lay wax. Mooy saxaaba yi nga xam ne ñoo fekkee Badar ànd ak yonente bi, ci loolu la ko laaj. Léegi nag ñu déglu sëriñ bi lu muy wax. Sëñ Abdou Samad la, sëñ Abdou Samad Mbàkke, xam ngeen ko, moom mooy wax nii.
Asmaalu badrin dafa mel na bombe atomique nga fab ceeb ji di ko këll-këlee, ceeb ji koy taal nga fab ko di ko def nii, wala gone yor ko jëm ci bomb ba taxuma ba dana ko ci dugalam déet. Noonu rek laa la ko mën a misaale, du lu ñuy laal. Xasida la goo xam ne sëñ Mat Jaañ mii ne woon Daari Kaamil, sëñ Abdu Lahat andi woon ko fi, moo ma ko wax. Nee na bàyyam sëñ Fall da koo binduloo, mu bind ko ba mu àggal, mu di ko woon ko sëñ bi ci njaareem, ne ko dama ci doon laaj ndigal. Xanaa loolu rek doy na. Sëñ Fall ni tawfeex ji mu am ci xasida yëpp, lu tax mu ne bala koo def laaj ci ndigal, loolu rek doy na. Ba mu diggee woon ko sëñ bi, sëñ bi xool xool ba noppi ne ko Fallu, daal koy teg fii. Fallu, demal seet geneen gi du xasida gone. Sëñ Fall laa wax de.
Loolu mag ma.
Waaw, sëñ Fallu mag ma nga xam li mu doon ci sëñ bi, cër bi mu am ci borom. Kon sëñ bi daa bëgg a jàngal murid yi ne xasida gi du gu ñuy jàng ndax gone. Ndegam sëñ Fall la ne xëy du gii du xasida gone. Kon keneen ma tax sëñ Fall ne ko fa ñukk. Bi ci des, ku wér wax na ma ne sëñ Basiiru nee na ko toog naa ci sëriñ bi, am naaru gànnaar di ko laaj. Sëñ bi ne ko ah, naa la ko jox nga yóbbu ko de, waaye boo ko yóbbu gàtt ga dana yëngu de. Kon loolu mooy xaal bi ko sëñ bi defee, jóg jëm ci tukki bi, ne ci yoon wi di ko def, di tudd seeni tur, turum egsi borom day dikk teew ci kanam mboolem ahlu badar ku ca mas a bokk. Sa jëmmay ñëw ba teew présenté woon sëñ bi ne ko man mii maay diw, doomi diw, diw ci laa bokkoon, maa fare woon sàppe sa, maa féete woon nii, maay diw, ba mu leer ko mu door a bind. Xaal boobu nag moo tax xasida gi dafa am diisaay boo xam ne du lu ñuy jàng. Murid loo mën a wax duñ ko dégg, waaye asmaa lu du lu ñuy jàng, nañ ko fi bàyyi. Ana luy njariñam dëgg-dëgg? Denc koy sa kër mu aar ko, denc koy say bagage mu aar ko, denc koy sa place mu aar ko. Foo ko def dana mucc, te ab saay-saay dafa mën dara, waaye du lu ñuy jàng, na ko murid yëpp xam. Faman saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Mbokkum taalibe mi nga xam ne doyal tuyaa bu mukk.
Léegi Léegi sëñ bi deera asbab ahlul badr Jom Sall, maa ngi lay ziar bu baax. Non, kii mooy sëñ Abdou Samad, moom yu yéeme rek lay wax. Moom moo fi waxoon ne Mikaël dafa ànd ak sëñ bi, Mikaël malaaka bi nga xam ne moo géré taw bi, neen dafa àndoon ak sëñ bi. Après comme yooyu rek, moom moo fi waxoon yooyu quoi. Moom moo fi tuubloor waa ji ne ko ndax da ngaa bëgg doon jullit simple, wala da ngaa bëgg doon jullit, wala da ngaa bëgg doon murit. Moom yu yéeme rek lay wax. Maa lay ziar El Maydou Bousso, maa lay ziar bu baax a baax. Jaxite Diouf Son, maa lay ziar. Kalidou Saliou Ndiaye, maa ngi leen di ziar. Gars yi, yaatu leen vidéo mu gën a yaatu. Léegi sëñ Abdou Samad la tudd. Ah, nee na sëriñ bi dafa bind téere tuddee ko turu waa Badar, mooy saxaaba yu demoon Badar, saxaaba yi nga xam ne ñoo fekkee Badar quoi. Saxaaba yooyu bëri nañ. Léegi nee na saxaaba yooyu noonu, sëñ bi dafa bind seen tur ñoom ñëpp. Ibrahima Ndiaye, maa ngi delloo ziar. Sëñ bi ba mu bindee seeni tur, après am ku ñëw ci Sëriñ Fàllu laaj ko ci loolu. Mun ko xasida bi du xasida bu gone, maanaam xasida turu waa Badar du xasida bu gone. Ne ko sëñ bi nag dafa dajeek benn naar, naar bi laaj ko ci sëñ bi, ci tukki la ko bind xawma. Léegi sëñ bi nag bu tudd turu waa Badar, man saxaaba yi nekk Badar, sëñ bi ku mu tudd sa tur rek ci téereem boobu, buy bind ba lim turu benn saxaaba rek, saxaaba bi day jóge bàmmeelam ne pëng ñëw ci sëriñ bi, daal di ko ne man mii la diw, man bokkoon naa ci ñu fekkee Badar.
Après daal di dellu bàmmeelam. Bu limaatee beneen turu saxaaba, saxaaba boobu tamit daal di jóge bàmmeelam ñëw. Ñaata saxaaba lañ? Ëpp nañ 100 quoi, ëpp nañ, fàtte naa tur ba, xaw ma 400 et quelque xaw ma. Nee na daal saxaaba yooyu yëpp, sëñ bi kum ci tudd turam rek day jóge bàmmeelam ñëw ba ci sëñ bi ne ko man la diw, après doog a dellu bàmmeelam. Lii la wax. Léegi balaa ñu koy dajji, damay bàyyi ngeen dégluwaat ko, parce que man damay bëgg li may dajji mu leer quoi. Ku ko gars yi dañoo am tendance di wax ni yéen da ngeen di tuumalaateeg yooyu. Ma indiwaat ko, ah, ngeen déglu ko.
Mbokkum taalibe mi nga xam ne du doyal tuyaa bu mukk, waxtu ni muy wut sëñ bi ci lu ne, moom laa joxoon xasida gi, ne ko mu jaayante mool ci ab lim ndax ñu mën koo baaxee taalibe yi. Jaay ñu ko nag, jaay ñu ko, di ñaan weccaxnde ko, xam nañ koy waaye yaa ne njëkk waaye wecce loolu la yem.
Gars yi, déglu leen bu baax, déglu leen bu baax.
Loolu de naa ci indi leeral yoo xam ne kum neex jàpp lii may wax, kum neex bañ koo jàpp, waaye lii may wax rek muy li wér. Asmaa'u Badrin dafa mel na bombe atomique nga fab ceeb ji di ko këll-këllee.
Ok, nee na téere bi Asmaa Ahli Badrin, téere sëriñ bi, dafa mel ni bombe atomique boo xam ne da ngay for caabi di ko këlli këllee. Léegi téere sëriñ bee ko bind. Léegi moom day wax ci téere bi, mooy turu waa Badar bu sëriñ bi bind. Nee na comme bombe atomique la.
Ji koy taal nga fab ko di ko def nii, wala gone yor ko jëm ci bomb ba taxuma ba dana ko ci dugalam déet. Noonu rek laa la ko mën a misaale, du lu ñuy laal. Xasida la goo xam ne sëñ Mat Jaañ ñii ne woon daari kaam.
Léegi muy ngandal xasida bi quoi, deera du lu ñuy laal, maanaam du xasida bu wax pour moom, xasida bu extra loo xam ni kenn mënu koo laal wala kenn mënu koo liir, wala xasida bi dafa diis benn diisaay boo xamante ni mooy loolu. Alquran a gën a diis, te alquran dañ koy laal, di ko jàng, di ko yëkkati, di ko teg. Waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a diis waxu sëriñ bi. Waxu yonente bi moo gën a diis, gën a am solo fuuf waxu sëriñ bi. Te pourtant waxu yonente bi fu ñu ko bind, téere xadis yi ñu ko bind, téere yooyu dañ koy yëkkati, di ko laal, di ko teg, te amul benn danger, te amul benn danger. Waaw, comme ngandal bi mu bëgg a ngandal, loolu du dara quoi. Loolu da koy def ñoo xam ne xamuñu. Comme téere sëriñ bi, amul benn téere bu diis, amul benn téere bu naan téere bi dafa diis, dafa diis, kenn du ko laal ak kenn du ko jege. Yooyu yëpp seen xeetu nappe la quoi. Téere bu ñu mënul jege, téere sëñ bu ñu mënul liir, bu ñu mënul jàng amul. Sëñ bi téere bi yëpp lañ mën a jàng, téere bi yëpp lañ mën a ubbi liir ko. Amul benn téere sëñ bi bu naan téere bi kenn mënu ko liir, loolu amul. Loolu ay fuuxalaate la, ay nappaate. Bu ko defee ngandal seeni mbindu maam. Bind la rek comme yeneen bind yi, bind la, ah, bind la comme imam Malik nu mu bindee Muwatta. Imam Malik sax amaana lu mu bind moo gën a am solo, parce que ay xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la fa boole. Bind la comme Ibnu Hajar nu muy bindee, bind la comme Al-Ghazali nu muy bindee, bind la comme imam Ahmad nu muy bindee. Bind la rek, diisul de. Sëñ bi bind bi non, ñame nañ koo laal de, ñame nañ koo laal. Man soo ma ko joxee ma laal ko, soo ma ko joxee ma liir ko, te su ma ko liiree damay comprendre, parce que arabe la. Sëñ bi arabe la fa làq, làq fa leneen. Arabe yi leer la fa làq, te arabe yi dégg nañ ko. Man am na téere ko gën a ngande quoi, te gars yi dañ koy liir quoi. Musnad imam Ahmad moo gën a ngande, ay tom yu tom la nga xam ne da see dajale saxaaba bu nekk ak say xadis, te téere yooyu ñu ngi koy laal. Pourquoi nga ne téere sëriñ bi, sa téere maam kenn mënu koo laal, dafa diis diisaay boo xam ne kenn mënu koo laal? Loolu yëpp ay xeetu nappaate la quoi. Comme loolu du dara. Comme téere bi benn téere la rek boo xam ne matul sax 200 pages. Téere bu muy wax nii 200 pages sax matu ko. Téere boobu lay jéem a ngandal nii quoi.
Sëñ Mat Jaañ mii ne woon daari kaamil, sëñ Abdu Lahat andi woon ko fi, moo ma ko wax. Nee na baayam sëñ Fall da koo bindloo, mu bind ko ba mu àggal, mu di ko won ko sëñ bi ci njaareem, ne ko dama ci doon laaj ndigal. Xanaa loolu rek doy na. Sëñ Fall ni tawfeex ji mu am ci xasida yëpp, lu tax mu ne bala koo def laaj ci ndigal? Loolu rek doy na. Ba mu dikkee woon ko sëñ bi, sëñ bi xool xool ba noppi ne ko Fallu, daal koy teg fii. Fallu, demal seet geneen.
Alxuraan a gën a foor téere bi, te alxuraan boo koy laal kenn du la laaj ndigal. Alxuraan soo koy laal amul ndigal, na nga laab.
Alxuraan moo gën a fort, te alxuraan kenn amul kenn benn julli bu ñu wax ne alxuraan boo koy laal da nga war a am ndigal, wala téere xadis yonente bi, Muwatta Imam Malik, soo koy laal da ngaa war a am ndigal. Comme loolu yëpp ci seen xeetu nappele ak seen xeet yooyu, waaye du dara. Modou Dioum, maa ngi delloo ziar. Jom Sall, maa ngi lay ziar. Aliou Sow, maa ngi lay ziar. Maa ngi jégalu sama gars yi. Kii nee na, Mouhamad Faye nee na: y a pas que les tarixa qui font importer quoi, même y a aussi Ahmed Lo qui défend Macky Sall. Man lu Ahmed Lo wax ci Macky Sall, man sama yoon newu ci quoi, concerné wu ma. Da ngay dem nga laaj ko Ahmed Lo, man concerné wu ma quoi. Voilà, man politique wu ma, nekkuma ci politique, te góobu ne sax Ahmed Lo day politique. Ahmed Lo, docteur Ahmed Lo politique. Léegi lu mu wax Macky Sall nag, dama nga laaj. Man dégguma fenn fu mu waxee ba ne Macky Sall. Voilà, léegi nag da ngay dem nga laaj ko moom, moom la concerné quoi. Man concerné wu ma quoi. Man politique wu ma, du ma Macky, du ma Sonko, du ma kenn. Man lu ma yitteel moom mooy leeral pas-pas yu bon yi, leeral sëriñ sii di naxaate. Man loolu moo ma yitteel quoi, leeral ñii di nax nañu turu diine. Waaw, comme genre commentaire yooyu moom vraiment, bu yow ngeen téye ko. Lu docteur Ahmed Lo wax moom la, dem leen ngeen laaj ko ko la moo tax moo ko quoi. Man Alpha mooy wax fii quoi. Voilà, man lu may wax sama responsable bopp la, du ma taalibe kenn, ok, tënkuma ci benn association, du ma, voilà, man maa jël sama responsabilité bopp di wax li may wax. Comme dégg ngeen, ma indi daal leen sëriñ bi. Ah, sëriñ bi nee na téere bi kenn mënu koo laal quoi. Téere sëriñ bi dafa foor ba nga xam ne, téere maamam nee na dafa foor jéggi dayoo ba nga xam ni kenn mënu koo jege, kenn mënu koo laal. Non, c'est pas possible. Ñoom daal seen maam moom moo bind loo xam ne kenn ñemewu koo laal. Ku ko jàng daal, xëy na da ngay faatu, wala boo ko jàngee da ngay alko. Sëñ bi, li nga wax amul de, te maa ngi ñëw décortiquer ko. Li nga wax dara amu ci. Amadou Hadi Kane, maa ngi lay ziar bu baax. Abdul Xaadir Mbuub, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Maa ngi ziar sama gaay yëpp. Léegi ma ñëw.
Lii du xasida gone.
Déglu leen.
Sëñ Fall laa wax de.
Loolu mag ma.
Waaw, sëñ Fallu mag ma nga xam li mu doon ci sëñ bi, cër bi mu am ci borom. Kon sëñ bi daa bëgg a jàngal murid yi ne xasida gi du gu ñuy jàng ndax gone. Kon ndegam sëñ Fall la ne xëy du gii du xasida gone. Kon keneen ma.
Xasida bi bu fekkee du lu ñuy jàng, la moo tax ñu koy bind? Dangaa mës a jënd ab téere bu ñu bind te kenn du ko jàng. Comme lan moo nekk sens sëñ bi di ko bind ko bàyyi fii? Ana sens bi? Bu fekkee ne nga sa xasida maam du xasida bu ñuy jàng, xasida bi dafa diis, dafa àgg daraja boo xamante ni kenn mënu koo jàng, kenn mënu koo liir. Bu fekkee loolu, comme la moo tax muy bind? Yaakaar naa bindul noonu rek pour sànni ko de. Dafa bind pour nit ñi di ko liir, dafa bind pour nit ñi di ko jàng. Da ngay xool ñoom bu ñuy wax ci xasida yi, duñ ko wax sax ci alquran, te alquran gën a foor fuuf xasida yi. Xasida bindu doomu aadama la rek, léeg-léeg xalaatam lay dugal, léeg-léeg xalaatam lay indi rek teg. Te alquran dafa mat sëkk. Te pourtant doo leen dégg ñu naan non, alquran wuu, alquran ñoom waroo koo laal, alquran kenn du ko jege, alquran du lu ñuy jàng. Déedéet, alquran moo gën ci téere yi, te dañ koy jàng, te dañ ko war a jàng, ndax soo ko jàngul doo jëriñu. Alquran lu tax mu wàcc mooy nit ñi jàng ko ngir xam ko, firi ko doomu aadama yi. Waaye nee nga yow sa téere maam dafa diis, dafa am benn poids boo xamante ni kenn mënu koo jàng. Omar Ba nee na: ce qui est effrayant, c'est de voir à quel point les talibés sont prêts à tout gober. Waa gis nga, léegi ma àggali nag. Moom ci téere sër bi lay wax, nee na téere maamam boobu di Asmaawu Ahli Badrin, turu waa Badar, nee na téere bi daa diis ba nga xam ne kenn mënu koo jàng, kenn mënu koo laal. Instant muy ngandal téere bi di ko yëkkati.
Xëy du gii du xasida gone. Kon keneen ma tax sëñ Fall ne ko fa ñukk. Bi ci des, ku wér wax na ma ne sëñ Basiiru nee na ko toog naa ci sëriñ bi, am naaru gànnaar di ko laaj. Sëñ bi ne ko.
Gis nga, saa ñuy teg seen affaire, saa ñuy màggal sëriñ bi rek, naar gànnaar la ñuy dem jëli. Seetlu ngeen leen, ñu bari ci ñoom, saa ñu bëggee jël ne sëriñ bi amul morom rek, wala bëgg indi benn kiraamal sëriñ bi, dañuy dem jëli benn naar, ne naar bi moo jóge fee ñëw. Loolu xam nga, loolu ñoom ñoo koy def exprès quoi, parce que xam nañ ni naar boo nee jàng arab wala jàng diina, sa xel day dem ci naar. Bu ñu nee naar rek, da ngay naan naar yi dañoo jàng. Léegi ñoom pour gën a yëkkati seen sëriñ, à chaque fois duñu la wax daa dajek Sàmba de, wala Demba, wala Mbay, wala Paate.
À chaque fois naaru mauritanien lañ lay wax wala naaru saoudien, pour rek gën la bëgg a won ni sëriñ bi dafa jommal ñooñu, dafa jommal naaru saoudien yi, dafa jommal naaru mauritanien yi. Maanaam sëñ bi naar bi sax dafa réer, xamul sax fu mu jëm. Après sëñ bi moo ko gàgganti quoi. Loolu yëpp seen stratégie màggal seen maam la. Léegi ñu àggali waxu sëriñ bi fu mu jëm. Léegi nee na téereem boobu di téere sëriñ bi, sëriñ bi téere bu mu bind Asma Ahli Badrin, nee na téere bi daa am kiraama boo xam ne kenn mënu koo jàng, kenn mënu koo liir, ba teg na ci yeneen kiraama sax. Waaw, nee na téere bi sëñ bi ba mu koy bind, turu saxaaba bu mu tudd rek, saxaaba bi day naan fëq ci bàmmeelam, ñëw wuyu ko ba pare delluwaat. Ñu déglu. Mais man vraiment, man portable bi ak code bi mooy soof quoi. Oh my God, bale mu de, parce que portable bi ay code la may laaj ak ay affaire kenn xamul, di ma sonal. Voilà.
Sëñ bi ne ko ah, naa la ko jox ko yóbbu ko de, waaye boo ko yóbbu gàdd ga dana yëngu de. Kon loolu mooy xaal bi ko sëñ bi defee, jóg jëm ci tukki bi, ne ci yoon wi di ko def, di tudd seeni tur, turum egg si borom di dikk teew ci kanam.
Nee na sëñ bi ba muy bind téere bi, mooy turu waa Badar, turu saxaaba yu fekkee Badar. Nee na tur ba mu tudd ba agsi rek, borom danaan cëpp ci bàmmeelam, jug ñëw wuyu sëriñ bi. Exemple yu fekkee Badar, exemple saxaaba yu fekkee Badar, Abu Bakar ci la bokk, Umar, yaakaar naa Ousmane, yaakaar naa Abdullah ibn Mas'ud, Hamza, ñooñu. Léegi nee na bu ñëwee ba di tudd turu waa Badar, saxaaba yi ci téere bi quoi, te loolu ay année 1900 la, 1800, fekk na saxaaba yu bari faatu nañ. Nee na kum ci tudd turam rek, da ngay jóge sa bàmmeel ñëw cëpp wuyu sëriñ bi, après doog a dellu. Bu ne Aboubacar, Aboubacar day jóge ci bàmmeelam ñëw wuyu ko, ne ko sëñ bi naam, maa ngi nii, man la Aboubacar. Su paree bu doog a dellu. Bu dee Umar, Umar ne cëpp naam, maa ngi nii, après mu dellu. Bu ne Bilal, Bilal day jóge bàmmeelam ba ca Madina, wala Umar mooy jógee bàmmeelam ba ca Madina ñëw ba ca Bawal, ne ko sëñ bi naam, après dellu. Bu ne Talxa, Talxa day jóge bàmmeelam ba ca Madina ñëw ci Bawol, ne ko sëñ bi naam, man la Talxa, mu dellu. Sëñ Chouaïbou moo wax lii. Ah, léegi nag mu des mu wax ñu preuve yi anamu.
Bokk sa jëmmay ñëw ba teew présenté woon sëñ bi ne ko man mii maay diw, doomi diw, diw ci laa bokkoon, maa fare woon sàppe sa maa féete woon nii, maay diw, ba mu leer ko mu door a bind. Xaal boobu nag moo tax xasida gi dafa am diisaay boo xam ne du lu ñuy jàng. Murid loo mën a wax duñ ko dégg, waaye asmaa lu du lu ñuy jàng, nañ ko fi bàyyi. Ana luy njariñam dëgg-dëgg? Denc koy sa kër mu aar ko, denc koy say bagage mu aar ko, denc koy.
Aha, nee na téere boobu du téere bu ñuy jàng, waaye am na njëriñ. Njëriñam mooy denc ko sa bagage mu aar la. Nee na téere bi mooy sëñ bi téere yooyu mu jël tuddee ko Asmaawu Ahli Badrin, turu waa Badar. Nee na téere bi boo ko jëlee da nga koy denc sa bagage mu aar la. Téere bi ay aar. Nee na téere bi ay turu waa Badar rek, nee ko soo ko dencee sa bagage da lay aar. Lii sëñ Chouaïbou bëgg nañ nga wax ñu lii ana tegtalam ci alquran ak sunna, parce que da nga wax aar, boo waxee ba ne luy aar jullit, luy aar nit, dañu war a indil dalil. Léegi sëñ Abdou Samad Mbacke boog ñu lay laaj nga indi ñu dalil ci alquran ak sunna. Loolu amul dalil ci alquran sunna, loolu moom moo ko créé. Sëñ Abdou Samad Mbacke yaa créé lii, yaa créé lii. Musluwaay yonent bi salaa sallam joxe, musluwaay yi nga xam ne yonent salaa sallam moom la joxe ni day aar nit, asmaawu ahli badrin bokk si sa téere maam bii nga tudd bokk ci. Demal nga dellu mboolem musluwaay, dellu xisnul muslim, dellu mboolem musluwaay sunna yi nga xam ne moom la sharia jàngale ne dañ ko war a musloo. Sëriñ Abdou Samad Mbacke, sa téere maam boobu bokk ci. Loolu yéen a ko créé, daf ko musluwaay. Ñaareel bi mooy loolu mënul nekk musluwaay. Alxuraan sax danga koy denc say bagage, sàcc bu ñëwee sàcc ko, da koy sàcc. Comme alxuraan defuñu ko ngir muy aar, alxuraan ci boppam moo gën a fort. Alxuraan moo gën a fort, mais defuñu ko pour di ko teg muy aar say yére wala di aar say bagage wala di aar say alal. Mais alxuraan dañ ko fi teg ngir ñu koy jàng. Alxuraan dañ ko teg ngir ñu koy jàng.
Ko wax ji wax ju yàqu la, wax ju yàqu la. Mais ñu àggali, bu ñu ñëwee ñu daal di décortiquer, daal di koy radd. Sekta la, waaleykum salaam, maa lay ziar.
Place mu aar ko, foo ko def dana mucc, te ab saay-saay dafa mën dara, waaye du lu ñuy jàng na ko murid yëpp xam. Faman saa fa li yoomin, faman saa fa dégg foofu. Mbokkum taalibe
Ah, nee na téere bi du lu ñuy jàng. Loolu moom na ko murid yëpp xam, téere bi du lu ñuy jàng. Waaw, téere sëñ bi, téere bu ñu dul jàng amul. Lu ñu bind tuddee ko téere te duñ ko jàng amul. Comme téere bi amul njëriñ, comme ka ko bind, lu tax mu bind ko amul njëriñ. Ka bind téere bi du ko bind ngir ñu jàng ko. Sëñ bi, léeg-léeg da ngay wax ay wax, mais wax yi des fois bu ñuy wax du ñu bàyyi xel seen wax, dañuy bëgg a ngandal seen maam, bëgg a nax taalibe yi, ba des fois lu ñuy wax ñoom duñ ci bàyyi xel quoi. Yow mënoo bind, boo bindee turu waa Badar pour lan la? Fekkee sëriñ bi, fekkee loolu wër na, fekkee wër na ni sëriñ moo bind benn téere tuddee ko turu waa Badar, loolu da koo bind ngir ñu xam turu waa Badar, ngir ñu xam saxaaba yu fekkee Badar. Da koo bind bàyyil ko fi ndongo yi ngir ñu mën a xam yan saxaaba ñoo fekkee Badar. Ndongo yi war ko jàng xam ko. Léegi nga ne téere boobu kenn du ko jàng. Téere ay tur kese la. Téere boo xam ne Abu Bakar, Umar lañ ci bind, Ousmane, Ali, Hamza, turu saxaaba yu fekkee Badar, Uqba, yooyu lañ ci bind. Yooyu lan la mën a aar? Ay tur, ay tur daa mën a aar tur. Fan la islaam jàngalee ni ay tur mën na aar nit? Fan la islaam jàngalee ni ay tur musluwaay la? Amul fenn fu ko islaam jàngale. Islaam amul fenn fu mu jàngalee ni ay tur musluwaay la ci diine. Déedéet, tur musul nekk musluwaay. Tur rek diw, Aboubacar, Umar, Ousmane, turu tur rek denc ko fenn, loolu nekk musluwaay, loolu aar say bagage, aar sa alal, ah, daal di aar say doom, daal di aar sa lépp. Loolu fan la am? Bàyyi leen xelu nit yi ngeen di foowe. Jàngal leen nit ñi diine. Sëriñ bi, jàngal leen nit ñi diine, firil leen nit ñi alquran. Fatiha sax mënoo leen ko firi. Yee Mariama wa yee Mariama tatu non, des fois doo comprendre quoi. Da ngay naan ñii di déglu seen xel yi fan la nekk. Yéen sëriñ, seetlu leen gars yi, ñii duñu toog mukk ba jël benn saar décortiquer ko. Exemple, ñu ne la qul huwallahu ahad, décortiquer qul huwallahu ahad, ne la qul huwallahu ahad kat fii la wàcc, lu tax mu wàcc, lii moo tax mu wàcc, Yàlla nee na moom kenn la, Yàlla nee na moom la ñëpp di dellu, Yàlla nee na jurul kenn kat. Décortiquer, firil leen alquran. Sëriñ bi nekkoon na firi fatiha quoi. Sëriñ bi xol, mais dama leen di laaj, kan ngeen gis ci ñoom ñu toog mais di firi alquran? Mais dama leen laaj, tontu leen ma. Si Abdou Samad Mbàkke mi, est-ce que mos ngeen gis mu toog jël kaamil alquran di ko firi? Bass Abdou Khadre, mos ngeen ko toog gis ngeen ko? Est-ce que mos ngeen gis Bass Abdou Khadre, maanaam weeru koor jot mu taxaw ubbi kaamil di tafsir alquran? Bass Abdou Khadre, est-ce que mos ngeen ko gis mu yéeg minbar aljuma di xutba, di wax ci actualité, du xutba, di décortiquer, di indi aaya yi comme ni nga xam ne boroom xam-xam noonu lañ koy defee? Bass Abdou Khadre ban juma lay xutba aljuma? Gars yi, tontu leen ma soo leen ko xamee. Bass Abdou Khadre ban juma lay xutba aljuma? Si Abdou Samad Mbàkke bi ban juma lay xutba aljuma? Kan ci ñoom mooy def exemple comme Rafa yi Mbàkke, nga xam ne da nga koy gis ci xutba yi muy wax ci actualité, di wax ci yeneen, di wax ci maanaam au moins même loolu, kan ci ñoom nga gis mu koy def? Comme yéen seen nekkub sëriñ ban njëriñ la am? Yéen daal seen nekkub sëriñ weesuwul lu dul sëriñ bi daal téere bi la bind, téere bi kenn mënu koo jàng, téere bi kenn mënu koo comprendre, téere bi day aar say bagage, boo ko dencee say bagage dalay aar, téere bi dalay aaral sa njaboot, téere bi dalay def nangam, dalay def nangam, dalay def. Et après loolu ban jaamu Yàlla lañ ci mën a jële? Léegi lu mu wax fii, téere maamam, téere sëriñ bi, téere bi nangam nangam, téere bi nee na téere bi non mais c'est pas vrai, nee na téere bi turu waa Badar, saxaaba bu mu tudd rek, saxaaba da daan cëpp jóge bàmmeelam ñëw ci sëriñ bi ne ko naam Mbàkke, après doog a dellu palaasam, doog a dem tëddaat ci bàmmeelam. Mais kat ngeen di foowee? Yàlla nee na wa min waraihim barsaxun ila yawmi yubaathuun. Yàlla nee na ku faatu, moo xam saxaaba yi la, moo xam yonente yi la, moo xam ku munta doon, barsax mooy nekk sa dëkkuwaay ba keroog yowmal xiyaam. Maanaam yow foofu nga dugg ci bàmmeel doo jugaat ba keroog yowmal xiyaam. Lii alquran la.
Lii alquran la. Ku dee du dekki. Mu taxaw nee na yooy nee nooy sëriñam, nee nooy maamam. Dafa doon lim turu waa Badar, waaye saxaaba bu mu turu turam rek, saxaaba bi day jóge Madina wala jóge Makka ne buq ci bàmmeelam, ñëw ne ñëw Bawol ne ko naam Mbàkke, je suis présent, maa ngi nii, après delluwaat. Mais bu leen foowee xel, bu leen foowee xelu nit ñi quoi. Jàngal leen nit ñi islaam, jàngal leen nit ñi diine l'islam. Taalibe yi, yeewu leen ngeen dem jàngi seen diine. Dem leen déglu ji ku leen di wax Yàlla nee na, yonente bi nee na. Déglu leen kay ubbi téere alquran di ko tafsir, di leen jàngal. Dem leen déglu kooku, ñooñu bari nañ. Dem leen déglu koo xam ne day xutba jumaa. Dem leen ngeen xool, dem leen ngeen xool ñuy xutba jumaa, ngeen déglu leen, déglu leen ñoo xam ni bu ñu toogee dañ leen wax Yàlla, dañ leen wax yonente bi, nañ leen expliquer histoire saxaaba yi. Waaye koo xam ne da ngay toog di nettali rek, léegi lu mu wax fii nettali la, kan moo ko wax xamuñu ko. Lu wax ni du aaya du xadis, lan la, dafa nettali rek, nettali kese. Diina boo xam ne dañ ko bëgg a tënk ci nettali, diina boo xam ni amul lii la Yàlla wax, amul lii la yonente bi wax, waaye nettali rek. Nettali bi yépp autour de sama maam, sama maam moo def lii, sama maam moo def ne, sama maam moo def lee, sama maam moo def lee. Léegi wax ji yépp def ko lu dul rek gën a yëkkati maam pour bëgg a woon ni maamam du moroomu kenn. Parce que bu fekkente ni maamam moom moo ñëw bind benn téere tuddee ko turu waa Badar, saxaaba bu mu tudd, saxaaba boobu day jóge bàmmeelam ñëw ci moom, bëgg na woon ni maamam moo gën a fort sax saxaaba yi, parce que saxaaba yi dañoo déggal maamam ba nga xam ne maamam bu leen woowee sax dañu jógee seen bàmmeel, deewoon, dañoo deewoon, mais dañu fay jógee ñëw quoi. Mais bu la ñuy yeb nag ba pare, nit ñi bu ñu waxee ngeen taxe leen de ñàkk yar, ngeen taxe leen de reewande, ngeen taxe leen de diingat, te fekk yéen li ngeen di wax bu ñu ko xoolee ba xool moom mooy dëgg-dëgg diingat, parce que da ngeen di diingat saxaaba yi, da ngeen di diingat xelu nit ñi, da ngeen di foowee xelu nit ñi. Da ngay diingat, da ngay di li ngeen def nii moom moo gën a raw diingat, parce que da ngeen di ñëw di diingat Yàlla, parce que Yàlla mi ne woon ku faatu du jógaat, wa min waraihim barsaxun ila yawmi yub'asun. Ne nga Yàlla boobu lu mu wax demeewul noonu, parce que sëñ bi dafa tudd saxaaba diw rek, saxaaba diw daal di jóg ci bàmmeelam ne bëq rek daal di wuyu sëñ bi. Sëñ Abdou Samad Mbacké, waaye du nii, waaye du nii. Ah, tant que yéen a ngi réeral nag di wax ci diina ji wala di wax ci saxaaba yi naka su dul noonu, dama leen ko waxee rek, dinañ taxaw leeral ko. Voilà, soo leen bëggee ñu noppi rek, noppi leen ci diina Yàlla ji, noppi leen ci yonente bi, noppi leen ci saxaaba yi, parce que loolu da ngeen ko bokk ak ñun, da ngeen a bokk ak ñun loolu. Ma ñëwaat ci beneen vidéo bi pa moom, yaakaar naa ci kii laay ñëw, ci Kara laay ñëw quoi. Vraiment code bi. Ok, léegi ñu des ci Abdou Samad Mbacké ba léegi, ah, balaa ñu dem ci keneen, nañ des ci Abdou Samad Mbacké ba léegi. Bismillah. Maa ngi jégalu nag, affaire yi ci kii laa koy jëlee, ci ay site.
Jox la am njëriñ bisu ayib bi, moo xam tabaski la, moo xam kori la, ci bëccëg bépp, ci jant fenk ba keroog muy so, boo fi waxee subhaanallahi wa bihamdihi 313, 313, yéene ko mboolem ñi faatu fu ñu mën a ne rek, mu dem seeni bàmmeel. Boo ko defee, bàmmeel bu ne li àddina si yaatu yaatu, néew bu ne bàmmeelam dañ ci dugal junnee leer. Waaye yow mi ko defee rek, suñu borom daal la may nag mooy faatu rek, bala nga dugg sa bàmmeel fekk junnee leer yu la fay ne, yoo xam ne mooy yoolu li nga defoon. Loolu nag bisu ayib rek lañ koy def, am ci loolu. Kon nag na ko ñëpp xam.
Seene doon ay jullit, seene doon ay taalibe.
Léegi ñu dégluwaat, ah, ñu dégluwaat.
Cheikh, maa ngi lay jox lu am njëriñ. Bisu ayib bi, moo xam tabaski la, moo xam kori la, ci bëccëg bépp, ci jant fenk ba keroog muy so, boo fi waxee subhaanallahi wa bihamdihi 313, 313, yéene ko mboolem ñi faatu fu ñu mën a ne rek, mu dem seeni bàmmeel. Boo ko defee, bàmmeel bu ne li àddina si yaatu yaatu, néew bu ne bàmmeelam dañ ci dugal junnee leer. Waaye yow mi ko defee rek, suñu borom daal la may nag mooy faatu rek, bala nga dugg sa bàmmeel fekk junnee leer yu la fay ne, yoo xam ne mooy yoolu li nga defoon. Loolu nag bisu ayib rek lañ koy def, am ci loolu. Kon nag na ko ñëpp xam.
Waaw, nee na bisub ayit, bisub ayit, it mooy korite wala tabaski, loolu bëgg a wax.
Korite wala Tabaski, loolu mooy bisub iid. Dafa bëgg a wax ni bisub iid mooy bisub Korite wala Tabaski. Nee na boo toogee wax subhanallah wa bihamdi 113, 113 fois, 113 fois, nee na soo ko defee day dugg ci bàmmeel bu nekk, bàmmeel bu nekk day am 1000 leer. Sëñ bi, loolu wërul, loolu amul fenn. Lu njëkk mooy saxul ci sunna lim zikr boo xam ne subhanallah wa bihamdi 113 saxul. Subhanallah wa bihamdi 100 moo sax, 100 moo ñëw ci sunna, waaye 113 saxu si. 100 moo ñëw, subhanallah wa bihamdihi ak 100 boo xëyee suba, ak subhanallah wa bihamdihi 100 ngoon. Yooyu nag ci bis yëpp la, jaglee luñ ko bisub Tabaski Korite dong, loolu bis yëpp la. Yonent salaa salaam nee na képp comme dafa xëy wax subhanallah wa bihamdihi mi'atu marra, 100 fois, nañ ko jégal, nañ ko bindal tiyaaba, jégal ko ay bakkaar. Ku gont def loolu tamit, def la même chose, dañ koy jégal ay tiyaaba, bindal ko ay bakkaar. Comme sëñ bi lii moo wër bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme sëñ bi li ko wax nii nekkul lu wër. Comme lii laay wax mooy ñoom à chaque fois seen xel lañu rafet rek toog di wax. Seen wax duñu wax ba indi la texte, ba indi la aaya, ba indi la xadis. Wax yépp imma mu nekk wax boo xam ne toog nañ, bëgg nañ taalibe yi am lu ñu yóbbaale, te ñoom munuñu leen firil alquran, munuñu leen firil xadis, parce que jànguñu xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maîtriser wuñ ko. Léegi nag lu ci des nag moom mooy dañuy toog di nettali rek wala toog rek di wax, comme nettali bi nga xam ne moom la nettali sànq sëriñ bi, xawma ba mu tuddee turu waa Badar, saxaaba bu nekk dafa jóge ci bàmmeelam ne ko cëpp, ne ko naam Mbàkke, après delluwaat ci bàmmeelam. Loolu nekkul lu wër. Waaw, loolu wërul, loolu amul. Téere bi nag ba xam sëñ bee ko bind wala bind ko, kooku moom leeruma, waaye lam ci wax ni ngëneel boobu la téere bi am, amul. Waaw, ngëneel bu mu wax ne ngëneel boobu moo nekk ci téere bi, téere sëriñ bi ne foo boo ko dencee fenn say bagage wala say yére da koy aar, loolu tamit wërul, loolu wërul. Amul benn téere bu ñu wax ni téere bi boo ko dencee da lay aar. Alxuraan sax boo ko tegee say bagage ak say téere, bu sàcc ñëwee sàcc ko, mun na dem. Alxuraan lu ñuy jàng la, mais teguñu ko pour muy aar ay nit ak di protéger say bagage ak yooyu. Loolu yëpp warul. Naam, ñu dem ci beneen vidéo. Waaw, ñu dem, ñu des boobu la ba tey, ñu déglu kii.
Ñu wax ne xasida googu ku koy jàng tàkkusaanu alxamis nga saxal ko, jëmu jooju su faatoo tàkkusaanu alxamis bu joteti ba tàkkusaanu ajuma danay mën a génn ci bàmmeelam di dimbali ñuy dund. Dana àgg ci kawe wallahi. Kon nga xamante ne si sëñ ci luñ ko fuñ koy
Maa wax loolu.
Jëmm yi ma nga ca ak aras, suufu aras, taqaleeri la ñu yor nii te nit ñaa ngi ciy def lu ne.
Mbokk yi, nañ ñëw ci question yi ah.
Xadmaatu lam daa ñu wax ne xasida googu ku koy jàng tàkkusaanu alxamis nga saxal ko, jëmu jooju su faatoo tàkkusaanu alxamis bu joteti ba tàkkusaanu ajuma danay mën a génn ci bàmmeelam di dimbali ñuy dund. Dana àgg ci kawe wallahi. Kon nga xamante ne si sëñ ci luñ ko fuñ koy
Maa wax loolu.
Jëmm yi ma nga ca ak aras, suufu aras, taqaleeri la ñu yor nii te nit ñaa ngi ciy def lu ne.
Nee na benn téere sëriñ bi, Muqaddimatul Amdaax, nee na téere boobu soo ko jàngee alxamis ci ngoon, soo ko jàngee nga faatu, boo faatee maanaam ba alxamis bu ci topp da ngay génn sa bàmmeel chaque alxamis di mën a dimbali jaam yi di delluwaat. Da ngeen wax ji bu baax. Nee na téere sëriñ boobu Muqaddimatul Amdaax, boo ko jàngee, nee na alxamis ci ngoon, nee na boo faatoo, ku faatu boog day génn ci bàmmeelam chaque alxamis ba aljuma di dimbali jaami, su paree ñu delluwaat seen bàmmeel. Ma tegaat leen ko ngeen dégluwaat, parce que bëgguma li ma ko waxee rek, dama bëgg lépp lu may wax rek mu nekk lu leer, mu nekk ni nit ki moom moo ko wax. Gis nga de gars yi nettali rek, parce que jànguñu, parce que jànguñu.
Moo tax ñoom à chaque fois ñoom nettali rek la ñu mën a wax. Waaw, ku jàngul moom da ngay nettali rek, parce que bu fekkee mënoo ubbi alxuraan nga leeralal nit ñi diine, mënoo wax xadiis yonente bi leeralal nit ñi diine, jàngoo ay masala fiq ci diine, ba pare nag bëgg a jiite mbooloo di leen ci turu diine, ay nettali dong ngay def. Dégluwaat leen ko.
Maatu lam daa li wax ne xasida googu ku koy jàng tàkkusaanu alxamis nga saxal ko, jëmu jooju su faatoo tàkkusaanu alxamis bu jotati ba tàkkusaanu àjjuma danay mën a génn ci bàmmeelam di dimbali ñuy dund. Dana àgg ci daraja boobu. Wallaahi. Kon nga xamante ne xasida sëñ ci luñ ko
Maa la wax Maa la wax loolu.
Jëmm yi ma nga ca ak aras, suufu aras. Takkandeere la ñu yor nii te nit ñaa ngi ciy def lu ne.
Ma tegaa ko une dernière fois.
Xatmaatu lam daa li wax ne xasida googu ku koy jàng tàkkusaanu alxamis nga saxal ko, jëmu jooju su faatoo tàkkusaanu alxamis bu jotati ba tàkkusaanu àjjuma danay mën a génn ci bàmmeelam di dimbali ñuy dund. Dana àgg ci daraja boobu. Wallaahi. Kon nga xamante ne xasida sëñ ci luñ ko
Maa la wax Maa la wax loolu.
Jëmm yi ma nga ca ak aras, suufu aras. Takkandeere la ñu yor nii te nit ñaa ngi ciy def lu ne.
Wax ji du dëgg, wax ji warul, wax ji li nga lu ñu créé la, lii amul, amul. Ma ne sëñ bi bindu sëriñ bi bind rek la, bindu sëriñ bi du alxuraan, du sunna. Bindu sëriñ bi du bind, du waxu yàlla, bind la. Comme Paate bee toog fee bind, comme Moodu toog fee bind, comme bind kese la. Bind sëriñ bi bindu nit la. Nit buy bind day am lu jub, day am lu juum. Nit moo mel noonu. Bu fekkente ne ña gën a foor sëriñ ba muy ñoom imaam Malik, ñeenti ngir yi, imaam Malik, Abu Hanifa, Shafii, ñoo gën a foor sëriñ bi. Ñoo dañuy bind sax di juum. Ñooñu nee nañu man li ma bind wala li ma wax mu dëppook alxuraan ak sunna jël leen, bu wuteek alxuraan ak sunna dóor leen ko ci miir bi, sànni leen ko, rejeté leen ko. Te ñooñu ñëpp xam nañu sëriñ bi ci ñooñu sax la tënku woon. Sëriñ bi ci ngiiru imaam Malik la tënku woon. Sëriñ bi day dellu ci imaam Malik ne imaam Malik ngiram laa tënku. Ñooñu ñoo ko gën a foor. Ñooñu ñoo ko gën a foor 100,000 yoon. Bàlle ma tëbal waa ji Omar Gueye bi. Omar Gueye moom xaaral ma kii ko quoi, ma bloqué ko parce que ay Omar Gueye soo fi waxaatee sa kii yooyu naa la bloqué de, parce que vraiment moom naa la may chance nag. Comme lii du dëgg, téere sëriñ boo xam da nga koy jàng, soo ko jàngee rek après yow boo faatoo alxamis bu nekk da ngay dekk di dimbali jaam delluwaat sa bàmmeel. Loolu wërul sëñ bi, loolu du dëgg, loolu amul, loolu mbind kese la. Yonente bi sax mënu ko, mënul dekkil ay nit. Alxuraan sax mënul def loolu. Alxuraan boo faatoo amul fenn fu ñu waxee alxuraan boo ko jàngee alxamis ci ngoon nga faatu, chaque alxamis da ngay génn ba aljuma di dimbali jaam yi delluwaat sa bàmmeel. Xam nga ni lii moom mooy ay caaxaan quoi. Nga Sénégal moo neex rek. Lii soo ko waxoon dëkk ñu àtte charia dootoo ko defaat. Exemple laa lay jox, lii soo ko waxoon Arabie Saoudite police mooy ñëw jël si la. Di nga yàgg, di nga tëj kaso, di nga ñam kaso tuuti quoi, doo ko génnaat. Parce que Sénégal nag moo am wax ci diina lu la neex. Waaw, Sénégal boo waxee ci politicien ñu jël si la tëj la, soo waxee ci sëriñ ñu jël si la tëj la. Waaye nag ku wax ci diina ji la ko neex, ay dee ay bàmmeel, kooku moom kenn du ko def dara, kooku moom mucc na. Mais lii ay tappale la, lii dafa yomb, lii il suffit que nga am xel tuuti rek xam ne lii amul, dafa yomb. Waa sëriñ bi moom la moo tax dellu siwul? Sëriñ bi ko bind moom ci boppam la moo tax sax alxamis du dellu si? Su fekkee ku ko jàng rek day dellu si. Ku jàng mbindu sëriñ boobu nga faatu alxamis, sax alxamis da ngay dellu ci di ñëw ci kaw suuf di dimbali jaam yi. Waa sëriñ bi ko bind lan moo ko teree dellu si chaque alxamis boobu? Lan moo ko teree dellu si? Moom mi ko bind, moom mi ko bind sax mënul dellu si. Moom mi ko si bind mu ngi ci bàmmeelam, soo ko wooyee du jóg. Da ngeen dem di ko ziyaar, di ko wër, da ngeen dem di ko ziyaar, di sànni xaalis. Moom mi ko bind moom mënul dara, mu ngi ci biir bàmmeelam comme ñépp, mënu faa génn, nekk lot. Waaw, mu ngi ci biir bàmmeelam, nekk ku lot. Moom sëriñ bi mënulul boppam dara.
Waaw, sëriñ bi mënulu boppam dara, mu ngi ci biir bàmmeel bi, nekk nit ku lottu, waaw, nekk nit ku doyadi. Kooku lu mu mën? Bàyyi leen, bàyyi leen seen font yi. De leen wax nit ñi, fekkee jàngoo leen, moo leen wax, moo leen firi nit ñi alquran, moo leen firi nit ñi xadis, mais ngeen libéré nit ñi, ngeen bàyyi leen, ngeen noppi. Mooy ngeen jàpp nit ñi di leen réeral rek. Léegi ku dégg lii waroon a julli, waroon a woor, waroon a jaamu Yàlla, waroon a joxe azaka, bu ko déggee yàccaaral ne ah, mbindu sëriñ bi kay boo ko jàngee rek kay yow texe ga, da ngay génnaat di dimbali gaa yi, bàyyil ma jàng mbindu sëriñ bi. Lii nag mooy indi ñu bari ci nit ñi, ci ñu tënku ci tarixa, dañuy for bàyyi jaamu Yàlla, parce que dañ leen indi leneen loo xam ne nee nañ leen jaamu ya, julli yi ngay def, woor yi ngay def, am na loo xam ne yow boo ko jàngee rek benn yoon da koy remplacer. Bu ko defee ñoom ñu bàyyi lépp nag. Waaw, bàyyi jaamu Yàlla, bàyyi woor, bàyyi lépp, ñu ne ah, comme que benn baytu bii soo ko jàngee kay da ngay texe. Waaw, man tey maa tënku ci baytu boobu, xaaral ma tënku ci baytu bi rek. Waaw, xaaral ma tënku ci baytu bi rek. At mi soo mënee bloquer Omar Gueye mi, nga bloquer ma ko. Daa wax, bàyyi ma jàng ko rek. Maam Cheikh Ñing, maa ngi lay ziar. Parce que loolu mooy li nga xamante ni moom ngeen moom, mais dafa yomb quoi, buntu boobu ngeen ubbi. Jaamu Yàlla ngeen bëgg a màbb, parce que indi ngeen wirdu boo xam ne tey nee ngeen tey wirdu boobu ku ko def, lu mel ni salaatul faatiha, nee ngeen ku ko def sa mboole mi bàkkaar moom, sa mboole mi jaamu Yàlla keneen, dañuy jël jaamu Yàlla keneen jox la ko. Boobu benn exemple laa fay joxe. Am ngeen xasida boo xam ne kuñ ko suulaale muy jaawartu, kuñ ko suulaale moom yow moom texe ga. Waaw, ak loo munta def, boo nekkoon bokkaale kat, boo nekkoon caaxaat kat, texe ga, nañ la ko suulaale rek, nañ la ko suulaale. Benn waay bu mel ni man ne ah, comme que man su ma deewee bu ñu ma suulaale ak jaawartu kay texe naa, comme que man naa falaay, naa falaay, naa enjoy, nekk ci mboy mi rek di foo, di caaxaan, parce que moom dafa def ci xelam ni bu faatoo dañ koy suulaaleel jaawartu, day mucc. Waaw, mu nekk nag waroon jaamu Yàlla, ngeen xañ ko jaamu Yàlla parce que yéen a ko espéré loo, yéen a ko ne jaawartu kat bu ñu la ko suulaalee da ngay texe. Man su ma leeroon ni man, su ma leeroon am yaqiin ni téere bii kat su ma deewee bu ñu ma suulaalee téere sàngam damay texe, est-ce que dinaa jaamu Yàlla? Niki noonu taalibe bii nga xam ne moom dafa réer, xamul lu bari, niveau jàngam àggul ci sama niveau, moom sëriñ bi la jàpp ni mooy lépp, parce que surtout sëriñ bi la wala doom bi sëriñ bu mu topp. Kooku ne ko yow soo deewee, boo faatoo defal lu la neex, boo faatoo bu ñu la sulaaleeg jaawartu nga texe. Kooku lan lay def? Ngeen foog du bàyyi jaamu Yàlla? Kooku day sànni jaamu Yàlla, di foo, di fly, def lu ko neex, di xaar ñu sulaale ko jaawartu, di xaar ñu sulaale ko jaawartu, parce que loolu ngeen ko gëmloo, mu dem ba gëm ko. Kooku lan lay jaamooti Yàlla? Lan lay jaamooti Yàlla? Exemple laa, su ma Yàlla ne woon boo defee lii ba dugal aljanna, Yàlla su ma ne woon boo defee nangam ma dugal aljanna, te Yàlla waxam du deñ. Ok, man dinaa nekkat fii di jaamu Yàlla, damay def loolu, Yàlla dugal ma aljanna. Niki noonu, exemple laa leen jox. Niki noonu yéen taalibe bii nga xam daf leen a gëm, jàpp ni yéen li ngeen wax noonu la, dem ba sax ba teg leen yonente bi, jàpp ni yéen doo leen wax lu naka su dul noonu, nga ne taalibe bi yow bu ñu la suulaale téere sëriñ bi jaawartu da ngay texe. Mu gëm loolu, di fo, di bëre, di dem ay soirée, di am ay coro, nekk ca plage ba, nekk ca damier ba, nekk ca football ba, nekk ca làmb ja, nekk ci lu ko neex, parce que loolu ngeen ko gëmloo. Mu faatu du gis tus, du gis dara. Àllaaxira lay comprendre ne que da ngeen ko doon nax, da ngeen ko doon foowee. Yeewu leen, yeewu leen. Bu ñuy wax dëgg la nag, man ku mel ni man, sama wax du rafet quoi. Man nekkuma genre oustaz yoo xam ne oustaz yu jéem a jaay la sage wala déedéet. Man nii laa mel, nii laay waxee, nii laay mel, moom laa joxe. Du neex, mais nag lii bu ñu leen koy wax, c'est pour ngeen dab dabal, c'est pour ngeen xalaat, c'est pour ngeen utiliser seen xel tuuti. Même bu dekkee sax aaya xadis yi du loolu doo leen comprendre, mais utiliser seen xel rek, xel laa lay jox rek.
Moo tax des fois may jëm wax yoon ci xel. Da nga ñu nax kii waxu kasaw kasaw la fi wax. Wax bu fi wax dëgërul. Képp ku gëm ni am na benn téere sëriñ boo xam ne soo ko jàngee boo deewee aljana nga jëm, wala buñ la ko suulaalee soo deewee aljana nga jëm, dalay nax, waxul dëgg. Alquran sax buñ la ko suulaalee lu tax nga dem aljana? Alquran boo deewee ñu suulaale ko, sa jëf yi nga deewee moom la Yàlla di fay. Bu fekkee lu baax la bu fay lu baax, bu fekkee lu bon la bu fay lu bon. Alquran laa la wax moo gën a fort, waaye du ma ne du 100 fois alquran, du milliard fois mbindu sëriñ bi, téere sëriñ bi du milliard moroomu mbindu sëriñ bi, milliard fois laa la wax. Nekk fi sax naan ay milliards sax damay xaw a xeeb alquran quoi, damay xaw a yëkkati sax mbindu sëriñ bi. Alquran du moroomu mbindu sëriñ bi, te alquran buñ la ko suulaalee du la jëriñ. Xam nga la moo la jëriñ? Jëf yi nga daan jëf yu baax balaa ngay faatu, balaa ñu lay suul, loolu moo lay jëriñ. Waaye nga xaar ba ñu suul la, ñu ne la suulaale ak téere sëriñ sàngam, bu la ko suulaale ngay texe. Ay caaxaan la, dañ leen di nax, du dëgg, du dëgg. Ñu xool keneen. Bon, ñu dem ñu comédie tuuti quoi, ñu dem comédie show tuuti ak Kara.
Mooy ku tedd ki moo wax ni danoo moom, danoo moom. Xam nga am na ñu jàng zimaamul wara asri la dalahi fi yeddi, am na ñu ko jàng. Nee na danoo moom ñeenti yoon, danoo moomee nu ne. Nee na dafa am ngërëmul boromam, mu fay ko jaam ñi, mu amaat leneen ngërëmam, mu may ko jaam ñi, mu amaat leneen ngërëmam, mu sarax ko jaam ñi, mu amaat leneen ngërëmam, mu jaay ko jaam ñi. Danoo moom ñeenti yoon. Loolu moo tax mu ni kennam ku nekk loolu dugg da koo neex. Bu ko neexee da lay freiné ni ngay freiné sa oto. Waaw. Nee na su ma neexee ma bàyyi leen ngeen di raata gaay. Raata gaay moom wolof yi ko xam bëriwul. Waaw, su ma neexee bàyyi leen ngeen di raata gaay di def lu leen neex, bu ngeen dee ma dugal leen àjjana. Su ma neexee ngeen di jaamoo Yàlla nu ne guddeeg bëccëg, bu ngeen dee ma dugal leen sawara. Ba pouvoir laa moom. Moo tax kenn Serigne Touba, kenn Serigne Touba, bul jéem a xool ci moom lu bon bu ko yaakaaree. Ndax innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat. Ku tedd ki benn gut ci mbiram day gàcceel géejug leneen. Loolu moo tax Serigne Babacar Sarr, Serigne Babacar Sarr, Serigne Mbaye Sarr dafa ñëw ko yëngoom ni mu daan def, xiin yi dar ko. Waaw, pënd bi jolli ñëw ba jub ko. Loo man di def nag, boo ko jubee faaw nga ne tekk, ndax jëmm jaar ak lu kenn ñemewu. Mu bàyyi la ma doon def, raam ñëw. Ku tedd ko wax ko ci xaal ne ko dama bëgg nga bàyyi sa yëngu bi te dem jaamu ji Yàlla. Jël ab kaamil jox ko mu def ko ca taal ba. Kaamil ba tàkk ba jeex. Ngeen dégg américain bi ko defoon. Xam nga dañ ne woon ku ko rey ñu jox la nangam ak nangam ak nangam. Waaye defi nii ñoo bokkul. Kii ci ngëm la defee. Kële def ci weddi. Waaw. Sëñ Mbay Sarr moom.
Ok, ñu dégluwaat, ñu arrière.
Ci taal bi ba mu ko defee nag. Waa Sénégal, surtout ñi dégg wolof. Mooy ku tedd ki moo wax ni danoo moom. Axe nag waa Sénégal, surtout ñi dégg wolof. Mooy ku tedd ki moo wax ni danoo moom. Danoo moom. Xam nga am na ñu jàng zimaamul wara asri la dalahi fi yeddi, am nañu ko jàng.
Waaw, fii nag, bon, fii nag Kara, ngeen baal ma, mais fii Kara waxu sëriñ bi la tegtalo, ah, parce que lu mu wax ni sëriñ bi dafa xaw a wax lu mel noonu, te loolu noonu waa yoon bi dañ ko nangu. Kara dafa ne sëriñ bi moo ñu moom, mu teg ko ci benn baytu sëñ bi. Sëñ bi moo ne zimaamu wara asri radallahi fi yadi, nee na nosu jaam yi mu ngi sama loxo. Sëriñ bi moo wax loolu, moo bind loolu. Comme bu ñuy décortiquer, du ñëw rek décortiquer Kara, dañuy tontu waxu sëriñ bi ci boppam. Waxu sëriñ bi ci boppam mooy njuumte, waxu sëriñ bi ci boppam moo warul. Waaw, bu dee sax na ni moo ko wax, wax ji warul. Sëriñ bi nosu jaam yi nekkul ci loxom. Sëriñ bi ruuwu jaam yi ak jëmmu jaam yi moomu ko, nekkul ci loxom. Waaw, sëriñ bi du ci lenn. Sëriñ bi dañ koo moom, moom dafa bokk ci jaam yi ñu moom. Suñu nos yi ak suñu nooyi yi, ku ko moom, moom mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wa jaalakum sama wal absaara wal afida. Yàlla nee na moo leen defal dégg-dégg, Defal leen ay bët yi ngeen di gisee, defal leen ay xol. Yàlla moom mooy ku ñu sàkk. Xaaliqu kulli shay, Yàlla moo bind lépp, moom Yàlla borom subhaanahu wa taala. Huwal xaaliqu, bokk na ci turam alxaaliqu, mooy ku sàkk. Comme ku ñu sàkk munoo sàkk, ku ñu moom munoo moom. Sëñ bi dañ koo moom. Sëñ bi dañ koo moom. Sëñ bi ku ko moom, moom mooy kan? Moom mooy Yàlla. Yàllaa ko moom. Comme sëriñ bi du dara. Waaw, comme sëriñ bi du dara. Sëñ bi du tus. Sëñ bi doomu aadama la comme doomu aadama yi. Sëñ bi mënalul boppam dara bay mënal keneen. Sëñ bi instant yu mu ngi ci guddi boo xam ni bëccëgagul. Waaw, sëñ bi mu ngi ci guddi gu bëccëgagul de. Sëñ bi xamul ci lu mu ne. Instant yi mu ngi ci bàmmeel, bàmmeel bu xat sax, bu lëndëm, bu crise, bu ñuul. Xamul ci lu mu ne, xamul fan la jëm. Ñaanal leen ko. Waaw, comme loolu baytu sëñ bi la, sëñ bee ko bind. Waaw, ku bind lii moom boo ci faatoo mënuñu wax ni ci sunna nga faatu. Waaw, ku bind ni ruuwu jaam mu ngi sama loxo, te loolu waa yoon bi yëpp nangu ko, amul kenn ku weddi ni lii bokkul ci mbindu sëñ bi. Ñoom ñëpp ko nangu. Maktabatul ulumu diiniya nangu ko, accepté ko ne ci mbindum sëriñ bi la bokk. Waaw, nit ku bind loolu lu mel noonu ne ruuwu jaam mu ngi sama loxo, ku bind lu mel noonu fekkee ci loolu nga faatu, ci loolu nga doon wax nga faatu ko, yow sori nga sunna, yow jege woo sunna. Loolu dafa war a leer. Comme Kara fii mënu ma wax Kara dara, parce que man Kara dafa wax indi bayt. Waaw, dafa ne sëriñ bee ñu moom, mu indi baytu sëriñ bi nga xam ne day dëggal la mu wax. Waaw, comme fii bu ñuy tontu, duñu tontu Kara rek, waaye nag bind bi tamit dañ koy tontu. Bind bi nga xam ne moom la indi, moom la ñuy tontu. Waaw, te lii ku dellu ci mbindu sëriñ bi di ko gis. Sëriñ bi moo ne zimaam wara asri ladallahi fii yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Sëriñ bi moo ne ruuwu jaam yépp mu ngi sama loxo. Waaw, nosu jaam yi sëriñ benn mu ngi sama loxo, te lu ma ñaan Yàlla, Yàlla may ma. Waaw, loolu nag amul, loolu nag amul. Waaw, nos yi, suñu nos yi, sëñ Yàllaa ko moom. Sëñ bi nosam dañ koo yóbbu. Waaw, sëñ bi instant yi ñun ñoo yor, Yàlla moo yor suñuy nos, ñun ñooy nooyu, moom nooyeetul, moom nooyeetul. Waaw, comme moom dañoo yor am nosam, moom ku faible la. Waaw, comme doomu aadama yépp nu ñu faible, ku dundoon la jóge fi, comme ñépp nuñ fiy dundee jóge fi. Waaw, soo ko woowee du la dégg, soo ko dee hey yuuxu ko, dem ci bàmmeelam yuuxu ko, dama tontu ba du la tontu, du la dégg. Waaw, Yàlla ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum. Wala woowee duñ leen dégg, buñ leen déggee duñ leen wuyu. Keroog yawmal qiyaama dañuy weddi bokkaale yi nga xam ne moom nga leen doon bokkaale. Comme sëñ bi li wane ku faible la mooy dafa faatu. Ku faatu rek da ngaa faible. Ku faatu mënoo dara sëñ bi ba yor ay nosu jaam. Yow yaa yor nosu jaam yi, sëñ bi yaa yor ruuwu jaam yi, yaa yor nosu jaam yi, te yow yaa ngi ci suuf, jaam yi ñu ngi dox, am nay jaam yu continuer di dox, yow yaa ngi ci suuf tëdd, ba pare nga ne yaa yor nosu jaam yi. Ay xalaat leen, bu ñu jógee naxee leen ci ay baatin laak munoo koo comprendre, waxin la, dégg-dégg la, ban dégg-dégg? Yow nga ne yaa yor nosu jaam yi, wax bu leer, zimaam wara asri ladallahi fi yadi. Sëñ bi wax loolu mu leer, ne nosu jaam yi, ne sama nos ak nosu Medoune Dioum mi ak nosu Bachir Ba ak nosu Cissé Sissoko, nosu Fanta, nosu Pape Diallo, nosu keneen ak keneen. Sëñ bi mu ne moom ci loxoom la nekk quoi, moo koy gérer di ko contrôler. Ngeen naa ñu loolu dégg-dégg la, xamoo leen fu muy waxee, mais wax ji dafa leer, xam nañ fu muy waxee. Dafa juum, imma bind ko, dañ ko sosal. Comme boobaa nañu génn nag ñoom ñu leeral kan moo ko sos. Imma moo ko bind, te loolu laa gën a gëm, parce que waa yoon bi ak doom yi ak sëti ñoom ñëpp nangu ni sëñ bee ko bind, kenn weddiwu ko, kenn weddiwu ko. Te tamit ñoom jamono jooju xaal boobu la ñu ne woon, jamono jooju ñoom ci xaal boobu la ñu ne woon. Tasawuf dañ leen daan dee, dañ leen daan dee. Dee bi mooy benn affaire mooy ñëw dee leen rek ñu bind, xamuñu jinne la, xamuñu lan la, rek ñu bind. Loolu kese la.
Marche loo seen nee na grand luy sa problème. Sama problème lenn kese la, lenn rek la, mooy ñu bàyyi wax ci diina ji loo xam ne du noonu, bàyyi di jël sëriñ bi di ko teg place Yàlla, sëriñ yi bàyyi di def seen bopp Yàlla. Lii mooy sama problème. Waaw, sëriñ bu taxaw ne ruuwu jaam yi mu ngi sama loxo, non, sëriñ boobu muy indil nit ñi, kooku moo am problème, kooku moo indil nit ñi problème. Man ñooñu laay tontu. Voilà, léegi ñu continuer dégluwaat Kara, ñu dégluwaat Kara. Acca, ñu continuer dégluwaat Kara. Bale mu de, oh, ana kii bi, ana WhatsApp. En tout cas moo ko bind, mu ngi ci ay téeram. Ah, léegi ñu dégluwaat Kara.
Waa Sénégal, surtout ñi dégg wolof. C'est-à-dire que moo wax ni danoo moom, danoo moom. Xam nga am na ñu jàng zimaamul wara asri la da lay fi am nañu ko jàng. Nee na danoo moom.
Kara dafa de sëriñ bi dafa ne moo dañoo moom, mu indi baytu sëriñ bi. Moo tax ma ne fii du ma tontu Kara, fii li may tontu mooy bayti bi, parce que Kara lu mu wax inventé wu ko. Ah, sëriñ bi moo ne nosu jaami mu ngi ci loxoom, moo ko moom. Wax naa leen baytu bi.
Danoo moomee nu ne. Nee na dafa am ngërëmul boromam.
Gars yi, baal leen ma de, connexion bi mooy tëb quoi. Pathé Cissé dinaa si ñëw parce que deuxième kii bi ci coraniste yi laay ñëw quoi, indi fa ay leeral. Deuxième Pathé Cissé, waaw. Julli deux rakk deux rakk, loolu lu ñu inventé la, lu ñu inventé la. Julli bu ñu xam mooy bi nga xam tisbaar ñeenti rakk, takkusaan ñeenti rakk, timis ñetti rakk, gee ñeenti rakk, fajar ñaari rakk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la jullee, noonu la ko Yàlla digalee mu julli. Dinañ ci leeral, dinañ ci indi ay leeral. Loolu warul te loolu vraiment njuumte la. Waaw, loolu njuumte bu rëy la. Loolu moom ki koy wax sa jàng dafa suufee, da nga desee jàng. Mais bon, ñu ci bëri nag dañoo xamul, Yàlla na leen Yàlla dindi. Waaw, maa ngi jégalu, kii bi dafa dawoon, son bi dafa dawoon parce que connexion bi moom moo, connexion bi moo tëboon quoi. Dinaa ñëw ci coraniste yi après, ma am lu fa leer parce que ñu bëri ñu ma ci laaj fan yi ay question. Léegi ñu àggali waxu Kara bi, ah, ñu àggali waxu Kara bi.
Danoo moom. Xam nga am na ñu jàng zimaamul wara asri la da lay fi am nañu ko jàng. Nee na danoo moom ñeenti yoon. Danoo moomee nu ne. Nee na dafa am ngërëmul boromam, mu fay ko jaam ñi. Mu amaat leneen ngërëmam, mu may ko jaam ñi. Mu amaat leneen ngërëmam, mu sarax ko jaam ñi. Mu amaat leneen ngërëmam, mu jaay ko jaam ñi. Danoo moom ñeenti yoon. Loolu moo tax mu ni.
Comme fii moom yaakaar naa li ma fay leeral, leeral naa ko parce que moom bayti bi la indi, te bayti bi moom voilà, lu ci nekk mu ngi noonu, yéen a ko gën a xam. Ok, léegi ñu toxu, ah, ñu dem Saalum. Léegi nañ dem Saalum.
Fa tawran u xay léeg-léeg man bàyyi damay dundal bàyyi gis ne ku jurati doom bul gërëm kenn, gërëm maa tax mu judd. Fa tawran u xay taaratan aynu xaatiri. Bàyyi gis ne képp ku dee bu leen jàmbat kenn, bu leen wax Mikaayil, bu leen ko jàmbat kenn nag dañ koo liggéey. Bàyyi ne laay lañ ma ko mission moo jeex ci àddina, ma jëlee ko fi. Ku fi jógee maa ko fi jëlee, ku ñëw maa ko indi. Bàyyi gis ne aalam bi ku fi ñëw maa ko indi, ku fi jógee maa ko fi jëlee, mission am jeex na, ma jëlee ko fi. Moo tax waxoon na ci laa ma ñu bàyyi mbay ne wa maa xalaqa rahmaanu kullan sahibtuhu wa xaatabtuhum turan wa hum tahta xidmati. Lépp lu Yàlla bind ba mu koy bind maa ngi toog. Moo tax ku am may gërëmal bàyyi. Bàyyi sene képp ku Yàlla bind ba mu koy bind maa ko toog. Bu ko Yàlla naree jox may ma bàyyi, ma ne ko Yàlla kii mayam ëpp na lii, jox ko lu ëpp lii. Kon ku mayam rëy gërëmal bàyyi. Bàyyi sene ku sa may rëy maa rëyal may. Bala Yàlla naree jox ma ne ko bàyyi, ma ne ko Yàlla joxal jaam bi lii, muy jox, ma ne ko tuuti na dolli, muy dolli ba mu ne ko lii la mérite. Wa maa xalaqa rahmaanu kullan sahibtu wa xaatatum turan wa hum tahta xidmati. Ñoom ñëpp laa waxat, lu Yàlla bind yëpp wax naa ñoom, te ñoom ñëpp ñu nga suufu sama at. Mu ne Baye Mbaye, loolu yaa ko wax sama làmmiñ, waaye dama koy waxal sama bopp man Baye. Baye Niass nee na Man bàyyi xaba.
Waaw, dégg ngeen waa ji. Waa ji nee na Baay Ñas nee na ku judd moo tax mu judd, ku faatu Baay Ñas moo la rey. Ba ñuy sàkk jaam yi, Baay Ñas mu ngi ko fekkee. Waaw, moom daal jënd na lu Yàlla moom yépp. Yàlla huwa allazi yuhyi wa yumiit, Yàlla mooy rey, mooy dekkil, loolu yépp jël na ko jox ko Baay. Waaw, nee na ku nekk ku existe rek, Baay moo tax nga existe. Nee na Baay Ñas nag moo ko wax. Wax na ko, moo ko wax wala waxu ko, loolu leeruma, waaye waxam ñun la ñuy décortiquer.
Fa tawran uxayyi. Léeg-léeg man bàyyi damay dundal. Bàyyi gis ne ku juratu doom, bul gërëm kenn, gërëm maa tax mu jur. Fa tawran uxayyi taaratan aynu xaatiri. Bàyyi gis ne képp ku dee, bu leen jàmbat kenn, bu leen wax Mikaayil, bu leen ko jàmbat kenn naan dañ koo liggéey. Bàyyi ne laay lañ ma ko. Mission moo jeex ci àddina, ma jëlee ko fi. Ku fi jógee maa ko fi jëlee, ku ñëw maa ko indi. Bàyyi ne alam bi ku fi ñëw maa ko indi, ku fi jógee maa ko fi jëlee, mission am jeex na, ma jëlee ko fi. Moo tax waxoon na ci laa ma ñu Baye Mbay ne wa maa xalaqa rahmaanu kullan sahibtuhu wa xaatabtuhum turan wa hum tahta xidmati. Lépp lu Yàlla bind, ba mu koy bind maa ngi toog. Moo tax ku am may gërëmal Baye. Baye Niass ne képp ku Yàlla bind, ba mu koy bind maa ko toog. Bu ko Yàlla naree jox may, ma ne ko Baye, ma ne ko Yàlla, kii mayam ëpp na lii, jox ko lu ëpp lii. Kon ku mayam rëy gërëmal Baye. Baye Niass ne ku sa may rëy maa rëyal may. Bala Yàlla naree jox, ma ne ko Baye, ma ne ko Yàlla joxal jaam bi lii, muy jox, ma ne ko tuuti na, dolli, muy dolli ba ma ne ko lii la mérite. Wa maa xalaqa rahmaanu kullan sahibtu wa xaatatum turan wa hum tahta xidmati. Ñoom ñëpp laa waxat, lu Yàlla bind yëpp wax naa ñoom, te ñoom ñëpp ña nga suufu sama at. Mu ne Baye Mbaye, loolu yaa ko wax sama làmmiñ, waaye dama koy waxal sama bopp man Baye. Baye Niass nee na man Baye xaba.
Ok, ñu dégluwaat.
Fa tawran uxayyi. Léeg-léeg man Baye damay dundal. Baye Niass ne ku juratu doom, bul gërëm kenn, gërëm maa tax mu jur. Fa tawran uxayyi taaratan aynu xaatiri. Baye Niass ne képp ku dee, bu leen jàmbat kenn, bu leen wax Mikaayil, bu leen ko jàmbat kenn naan dañ koo liggéey. Baye Niass ne laay lañ ma ko. Mission moo jeex ci àddina, ma jëlee ko fi. Ku fi jógee maa ko fi jëlee, ku ñëw maa ko indi. Baye Niass ne alam bi ku fi ñëw maa ko indi.
Voilà, Baye Niass nee na ku juddu moo la indi, ku dee moo la fi jëlee. Léegi ana Baye Niass? Baye Niass mu ngi dund wala dee na, wala faatu na, wala fan la nekk? Baye Niass faatu na ba ñu sangu ko ba jullee ko. Baye Niass ba mu faatoo dañ koo sang, ba mu faatoo dañ koo sang jullee ko. Kooku nga ne moom ku juddu moom moo tax nga juddu, ku faatu moom moo la fi jëlee. Gis ngeen fu ñu àgg ci degré bokkaale. Tarixa boo jógee rek dem beneen rek nga ne noo fii moo gën a xaat. Kii moom melokaanu Yàlla yépp la jël jox ko Baye, ne ko téyel. Waaw, nee na ku dund Baye Niass moo tax nga dund, ku faatu Baye Niass moo tax nga faatu. Waaye léegi ana Baye Niass léegi? Wax leen ñu ko. Ndax Baye Niass amul ñu fekkee ba mu faatoo? Ndax Baye Niass ba mu faatoo amul ñu ko sang, amul ñu ko jullee, amul ñu ko jël dugal ko ci biir bàmmeel? Loolu am na wala déet? Képp kuy faatu munoo rey, munoo dundal. Kuy rey di dundal mooy alxayu alladi laa yamut. Kii du dund nga xam ni du faatu. Jël leen règle boobu, règle bi jël ko. Kuy faatu munoo dogal, ku juddu munoo dogal, munoo rey, munoo dekkil. Ñaar ñi bu nekkee ci nit rek munul rey, munul dekkil. Kuy juddu ak kuy faatu. Moo tax Yàlla juruñu ko te du faatu. Moo tax mooy rey, mooy dekkil, mooy dogal, mooy abal. Ku fi ponkal ponkal lu bis dina ñëw Yàlla jëlee la fi ak loo rëy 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 rëy. Waaye waa ji moom nee na Baye Niass moom ku juddu na, nee na Baye Niass moo ne ku juddu na ko sant, bu mu sant Yàlla na ko sant moom. Waxuma Baye Niass ko wax de, parce que man lii moom gisuma ko, waaye moom moo nettali. Te am na ñu bokk ca yoon moo ña nga fa toog noppi, kenn weddiwul, kenn démentirul.
Ragal leen seen borom, bàyyi seen fen yeeg seen kàcc yi. Fen rek ngeen di def, da ngeen di toog télé di fen rek. Boo leen toogee ba tiim nit ñi amoon, da ngeen toog di fen, di fen, di ratatatata fen. Bokkaale yi mooy bokkaale yoo xam ne ku ci faatu, Yàlla nee na safara nga jëm. Mooy jël lu Yàlla moom jox ko mbindeef. Kii moom nee na bul santati Yàlla de, nee na Yàlla teg ko fële, nee na santal Baay Ñas. Nee na ku juddu boo amee doom, nee na bul sant Yàlla. Nee na Baay Ñas, nee na Baay Ñas moo wax bul sant Yàlla, sant ma. Moom moo ko wax ci làmmiñam. Waaw, nee na Yàlla teg ko fële, sant ma man. Léegi kooku moo gën a foor Yàlla quoi. Baay Ñas xam nañ ban at la juddu, at bu mu ganee si àdduna xam nañ ko, xam nañ kuy waajuram, xam nañ ban at la juddu, xam nañ ban at la faatu sa waay. Xam nañ ay doomam, ñu ngi leen di gis, ñu ngi gis ay doomam, ay baaba la bi ñu ngi Baay Ñas, ñu ngi gis ay doomam quoi, gars ay doomam ñu ngi dund, ñu ngi leen di gis quoi, gars. Kooku mbindeef la comme mbindeef yi doye di yëpp, mbindeef la comme doomu aadama yëpp. Day lekk, da doon lekk di naan, am ay njaboot, am ay soxna, di sonn comme ñëpp dañ daan sonne, danaa ñaq comme juddu ñuy ñaqee. Ah, dafa faatu comme ñëpp nañu faatu. Ba mu faatoo dañ koo sang comme ñëpp nañ leen sange. Ku ñuy sang da nga doyadi. Képp ku ñuy sang nga faatu ju sang la, da ngaa doyadi. Fexeleel ba seen waaj kenn sangu ko, fexeleel lool rek. Delloo ziar Fatouma Danso, maa ngi lay ziar bu baax. Ah, mais seen bokkaale yoo xam ne du jeex quoi. Yéen daal Sénégal daal seen maa yéen waa xaar leen, yéen a yor ñoo xam ne ñooy sàkk. Yéen yor ngeen Sénégal Baye Niass bi nga xam ne mooy sàkk, ne ngeen mooy sàkk, ne ngeen mooy rey. Yor ngeen Sénégal Serigne Touba, nee ngeen moom ruu jaab yépp mu ngi ci loxoom, moo ko moom. Yor ngeen Sénégal Serigne Fallou bi nga xam ne moom mooy borom na am mu am, borom na taw mu taw, bu ne amal day am, bu ne tawal day taw. Yor ngeen Sénégal Serigne Saliou bi ngeen ne mooy borom jamono. Yéen a wax de, yéen a wax de. Yéen yii yëpp yor ngeen ko Sénégal quoi. Am ngeen Sénégal Serigne Touba bi nga xam ne nee ngeen moo yor ruu jaam yi, nee ngeen Yàlla xaañ na nguuram jox ko, yéen a ko wax. Am ngeen Sénégal yéen Sëñ Fallou bi nga xam ne nee ngeen mooy borom na am mu am, di borom na taw mu taw. Am ngeen Sénégal Serigne Saliou bi nga xam ne nee ngeen mooy borom jamono. Am ngeen Sénégal comme waa ji moo ko wax. Bii moom maa ngi koy doog a dégg si waa ji, affaire de Baye Niass bi. Waa ji nee na Baye Niass ku dund moo tax, ku judd moo tax nga judd, ku faatu moo tax nga faatu, ba Yàlla di sàkk jaam yi fekkee na ko. Waaye ñii ñëpp am ngeen leen biir Sénégal. Li nga xam ni lii amul benn dëkk bu ko am ci àdduna bi. Yéenay 25e pays bu gën a pauvre. Amoo leen hôpital bu baax, amoo leen télé yu baax, xiif ñenn ñi bu ñu ak ñoo xam ne ku juddu non, damay xotti sama nationalité quoi. Non, Sénégal, Sénégal, non, Sénégal, Sénégal, ça ne va pas. Sénégal, non, Sénégal du dem. Te et puis ñii gars yi dañ koy wax fier quoi. Yéen da ngay toog nit ku toog naan la waaw Serigne Fallou mooy borom na am mu am, bu nee amal day am, bu nee tawal day taw. Toog ci mbooloo di ko wax te fàtte ngeen ni yéen fi ngeen koy waxee yéenay 25e pays bu gën a pauvre quoi. Waa léegi yéen seen Yàlla yi ban njëriñ la leen amal? Seen Yàlla yi borom na am mu am, ah danaan xam ngeen luy borom na am mu am, danaan amal mu am, amal mu am. Mais na ne Sénégal riche na wax quoi, Sénégal riche comme que mooy naan borom na am moom day wax rek mu am. Nañu dimbal ne Sénégal richesse, richesse am. Nañu dimbal nañu agression taxawal, agression taxaw. Nañu dimbali nañu kii bi mbalit beeg mbir yu yi nga xam ne yu salte yi dégage mu dégage. Nañu dimbali ñu amalee ay nuutrati ay métro, nañ fekk am ay métro quoi yu daw comme Europe, ay métro yu daw ci suuf. Mais yéen da ngeen di foowee seen xel quoi, yéen da ngeen di foowee seen xel te ku leen wax dëgg ngeen mer, te xam ngeen ni dëgg la leen di wax. Wallaahi yéen ñi gëm-gëm lii jamono bii ngeen toog xam ngeen bu baax dëgg laa leen wax, mais doo leen ko nangu parce que xol yee feebar. Man dama dem ba comprendre, dama dem ba comprendre yéen wax di wiiri, wax di giir fajul dara.
Dama dem ba comprendre loolu quoi. Waaye yéen seen ñii, ban njëriñ la leen amal? Yàlla yu bari yii, ban njëriñ la leen amal? Am ngeen ñoo xamante ne ñoo sut yonente bi, duñu moroomu yonente bi. Am ngeen ñoo xamante ne ñoom ñoo tolloog Yàlla, duñu moroomu Yàlla. Borom na am mu am, borom na taw mu taw, bu nee tawal day taw, bu nee amal day am. Am ngeen borom jamono, moo moom jamono ji, moo ko téye, moo ko poñe. Bés bu ne ngeen jug di kaas, dund bi dafa metti, Macky Sall di ay nangam nangam. Waa mais ñooñu lu ñuy xaar? Seen borom na am am yi, la mooy seen problème? Wala dañoo iñaane Sénégal seen na am mu am yi? Ñaar mooy mën a am de: imma mënuñu dara, wala imma dañoo soxore Sénégal seen na am mu am yi. Non, ñoom bugguñu cee sédd Sénégal. Come on, ñun suñu wax yi amuñu ci dara, kenn fayuñu. Au contraire, fitna lañ ciy jëlee. Gis nga lu ñuy wax ni fitna lañ ciy jëlee. Lu ne dañ koy dégg, lu ne wax bu ñaaw bu ne dañ koy dégg. Mais malgré ça dañuy wax pour lan? Pour rek au moins ngeen mën a delloo si quoi, réfléchir mémoire un peu, même bu dee tuuti sax, même bu dee benn seconde. Lan la lay njëriñ? Sëriñ yi nga xamante ne moom ñoom ñooy Yàlla, seen yàlla yu bari yi, 100 yàlla ak quelque jóge Sénégal, tarixa bu ne am na benn yàlla. Mais yàlla yooyu lan lañ leen jëriñ ci dëkk bi? Fan lañ yóbbu dëkk bi? Ëppoon leen ko tuuti. Yàlla dafa ne afala taaqiluun, xanaa doo leen xalaat. Yàlla dafa ne li qawmi yuqinuun, ngir ay nit yuy xalaat. Dañoo def ay mbir ngir ngeen di xalaat, ngir ngeen di science. Yàlla nañu Yàlla jubal. Gars yi, maa ngi yemale fii live bi. Bala yoon dinaa ñëw ci wax ci ñi nga xam ne gëmuñu ay xadis, comme niñ koy waxee ne alxuraan kese la, waaye boobu waxu yonente bi kenn du ko jël ak kenn du ko gëm. Loolu moom nañ ci ñëw beneen yoon, ñu gën ko yaatal, mu gën a yaatu. Comme amoon na ay ñaari question yu ma gisoon sànq. Am na ñaari question yu ma gisoon sànq, fekk maa ngi woon ci digg live, maa ngi jégalu. Yàlla naa ko gis, su ma ko gisul nag ma xam ni def naa lu ma mën, jéem naa quoi. Waaw, wax nga dëgg de, boog sëriñ bi moomul sax boppam bay moom keneen. Sekk Taala, ziar naa la. Sëriñ yoo xam ne mënuñu defar dara dara dara. Aha, maa lay ziar. Leen oustaz ñiy saaga bu leen may chance. Ok. Oh, ana question yi? Bon, bu fekkee ku posé woon question, su mënee bindaat question, bindaat ko. Ku mënee bindaat na ko bindaat quoi. Oh, affaire bi dem na, tëb na de. Aboubacar Ndaw, Parti Cissé nee na les Sénégalais ne veulent pas s'éveiller, je ne sais pas s'ils sont atteints mystiquement ou bien. Kii nee na oustaz, dama lay laaj, ku bëggoon ñaan visa, est-ce que def listixaara baax na? Waaw, listixaara ci lépp la, sëñ bi. Waaye listixaara, xam nga lan la? Listixaara, soo bëggee def benn affaire, soo bëggee visa, wala nga bëgg benn affaire, wala nga bëgg a tukki, wala nga bëgg a jënd oto, wala nga bëgg a takk jabar, da ngay listixaara. Listixaara bu sunna jàngale, xam nga lan la? Da ngay julli ñaar ràkk, nga sëlmal, nga ne Yàlla, yow yaay dogal, du ma dogal, yow yaa xam, xaw ma, yow yaay dogal, du ma dogal, maa ngi lay tànnaloo sa tànneef. Su fekkee xam nga ni mbir mi moo gën ci man, yombalal ma ko, nga barkeel ma ko. Su fekkee gënul ci man, nga tudd mbir mi. Su fekkee gënul ci man, soril ma ko, nga wutal ma leneen lu ko gën. Lii mooy listixaara. Waaye kantaa li nga ñu dégg ci sëriñ si, Ñu naan ay demal ci sëriñ diw mooy day listixaara waate day nangam, loolu yëpp ay naxaate la rek. Kenn du listixaaral kenn, ku nekk yaa listixaaral sa bopp. Listixaara bu islaam jàngale, ku nekk yaa koy defal sa bopp. Amul istixaara boo xam ne da ngay dem ci sëriñ kaay ma listixaara la, déedéet. Listixaara ku nekk yaa koy defal sa bopp. Baat yi lii mooy istixaara. Soo bëggee dugg ci benn mbir, listixaara. Istixaara mooy tànnaloo Yàlla. Da ngay julli ñaari ràkka, boo sëlmalee nga ne Yàlla, maa ngi lay tànnaloo ci sa tànneef, yow yaa xam xawma, yaay dogal dogaluma, maa ngi lay laaj ci sa ngëneel. Bu fekkee xam nga ni mbir mi moo gën ci man, ci sama diine, sama aduna, sama alaaxira, yombalal ma ko. Su fekkee xam nga ni mbir mi gënul ci man, soril ma ko, nga gën a ma, nga wutal ma leneen lu ko gën te nga barkeel ko. Jeex na. Lii rek mooy listixaara. Babacar Ndaw nee na wallahi bokk nga si ñu gën a dëgëral sama tawxiid. Alhamdulilah, Yàlla Yàlla nangu, Yàlla Yàlla saxal la. Dinaa ñëw ci ñi nga xam ne nee nañ dañuy rejeter xadis, alxuraan kese la ñuy gëm, naan julli ñaari ràkka la. Dinaa si ñëw gën koo détaillé semaine bii di ñëw incha allah. Loolu faaw ñu gën koo détaillé. Alpha Diallo, waaleykum salaam, maa ngi lay ziar. Ki nee na demal tuubali sa borom balaa ngaa dee. Incha allah dinaa tuubal Yàlla balaa may dee. Astaghfirullah, Yàlla ma Yàlla jéggal ci mboolem loo xam ne tooñ naa ko. Ki nee na salaamaaleykum, j'ai suivi régulièrement vos directs et je vous remercie beaucoup et je vous aime fort grâce à Allah. À toi aussi mon frère, ahabaka allahu alladi ahbabtani. Ñun tamit bëgg nañ leen loolu, Yàlla na Yàlla boole bëgg. Kii nee na bonsoir monsieur, je suis très content de vous, est-ce que je peux avoir votre contact? Waa incha allah. Xaaral xaaral ma xool, baal leen ma de. Ki ne oustaz yaa ngi def liggéey bu am solo. Kii ne Sénégalais politicien Moustapha Diabang, macha allah, jazakallah xeer. Ki nee na oustaz, waaw, ki ne damaa dem ci dëkk naar yi ñu formaté ma mémoire boobu daj. Waaw, man de dëkku naar yi moom dañ maa formaté ci alxuraan ak sunna. Yàlla nee na, yonent bu nee na laa fa jàng. Tooguma fi benn yoon naa la naar bii nee na wala naar bee nee na. Dafa toog yëpp Yàlla laa la wax, yonent bi. Je demande pourquoi les Sénégalais n'aiment pas suivre le sunna. Parce que sëriñ si ñoo leen di réeral. Waaw, sëriñ si ñoo leen di réeral. Amin xod kan, sëriñ si ñoo leen réeral, sëriñ si ñoo leen sànq. Moo tax man sama combat nekk sëriñ si quoi, parce que sëriñ si bu ñu leen, maanaam bu ñu réussir suñu combat ak ñoom rek, après nit ñi dañuy jub quoi. Ñoom ñoo réeral nit ñi, ñoo sànq nit ñi. Waaw, sëriñ si ñoo taxaw di dévier nit ñi ci yoon bu baax. Moo tax man ñoom ñooy sama cible quoi. Sëriñ su may wax nag mooy sëriñ suy réeralaate, moo tax may wax. Kii nee na Bachir, ok. Kii nee na bonsoir. Waaw gars yi, affaire yi, affaire day gaaw quoi. Ki nee na et quand on leur dit suivez qu'Allah. Macha allah, liggéey bi mu ngi dem, parce que man léegi dama seetlu vraiment, ñu gis ay temps, dama gis léegi jeunes yi ni ñu commencé comprendre bokkaale par rapport ak avant. Jeunes yi ñu commencé comprendre sunna par rapport ak avant. Xamuñu ko woon sax boo leen koy wax, mais day gis ni ñëpp a koy wax bokkaale, ñëpp a comprendre léegi la mooy bokkaale. Alhamdulilah, loolu am solo la quoi. Marche loo seen nee na voilà, moom nee na discours yi ay business la, moo raw business. Waaw, bu fekkee ci julli ñaari rakka yi, léegi dama lay benn question. Pathé Cissé, gaa yi naan julli ñaari rakka la, du ñeent. Ñoom nee nañu parce que alxuraan ñaari rakka la wax, nee nañu xadiis yi authentiqueul, ñoom loolu la ñuy wax. Léegi benn question laa di poser rek, benn question laa di poser. Ñaar rakk yooyu ñoom naka lañ koy jullee? Ñoom bu ñu kabaaree, faatixa la ñuy njëkk a sa tari doog ci teg saar, wala faatixa kese la ñuy tari? Léegi ñoom bu ñu sujootee lan la ñuy jàng, ak bu ñu siggee lu ñuy jàng?
Ak ñoom seen julli naka lañ koy tegalee? Seen julli naka lañ koy tegalee? Parce que ñun julli bu ñuy julli mooy boo ñëwee da ngay ubbee allahu akbar, nga tari fatiha, tari saar, ruko, siggi, sujjóot. Façon bi amul ci alquran, xadis la am. Léegi ñoom nee na ñaar ràkk rek la ñuy julli, duñ julli ñeent. Léegi ñoom ñaar ràkk yooyu naka lañ koy jullee? Naka lañ koy jullee ak lan mooy seen dalil? Question boobu mooy bu leen di bàyyil en attendant ñu ñëwaat. Niki Rebels, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, delloo ziar. Gars yi, ku am question mun na ko poser walla ci suuf, ñu tontu ko benn 10 minutes, ñu ubbi question yi benn 10 minutes, après ñu jàll. Comme loolu moytu, loolu moytu leen ko. Julli, yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla da koo yónni ngir mu ñuy jàngal. Comme ñi nga xam ne nee nañu du ñu jël sunna, comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam lan la ñuy jàngal? Lan la ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngal? Yonente bi moom moo ñuy jàngal. Saxaaba ne yonente bi même daf ñuy jàngal ba jàngal ñu sax naka la ñuy demee wanag, naka ngay demee wanag sax, ban tànk ngay jiital booy dugg wanag, ak booy dugg wanag ban ñaan ngay wax, te wanag yi mooy dëkkuwaayu seytaane yi. Loolu yonente bi moo ñu ko jàngal. Yonente bi ñoo jàngal ba jàngal sax sëy la moo ci dagan, sa soxna booy seeg moom fan moo dagan nga dikkee ko ak fan moo araam nga dikkee ko, lépp yonente bi daf ñu koo jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Comme nit bu waxee ni moom du gëm sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme dafa gëm benn partie weddi beneen partie, parce que shahada baatu seede ñaar la: ashhadu an la ilaha illallah, da ngay gëm Yàlla, loolu mooy alquran, lépp lu wax ci alquran, gëm existence yu Yàlla. Ashhadu anna Muhammad rasulullah nag dafa làmboo nga gëm lépp lu yonente bi wax ak mu jëf ko ak moytu lépp lu mu tere. Voilà, comme waxu Yàlla ak waxu yonente bi amul contradiction. Nañu bàyyi naan waxu Yàlla yonente bi daa am contradiction, déedéet. Cheikh Touré, bokkaale mooy nga jël lu Yàlla moom jox ko keneen. Exemple, jëmm ji, Cheikh Touré, sa jëmm, sa koor ak sama jëmm ji, kan moo ko moom? Yàlla moo ko moom. Kan moo ko sàkk? Yàlla moo ko sàkk. Sa jëmm ji, boo nekkee sa kër di nelaw wala génn wala di liggéey, kan mooy xam ci li nga nekk yow? Kan mooy xam yow mouvement yi nga def sa jëmm ji, mouvement yi nga xam ne sa jëmm ji def na ko toute la journée, kan moo koy xam? Kenn la, muy Yàlla. Te léegi sa jëmm ji nag, boo demee ba ci sëriñ ne ko jébbal naa la sama jëmm ji àdduna ak àllaaxira, mooy jël nga lu Yàlla moom jox ko sëriñ bi, loolu mooy bokkaale nga Yàlla. Ndax jëmm ji sëriñ bi du ci dara. Benn, sàkk ko, bind ko. Ñaar, sa jëmm ji bu génnee ci sëriñ bi, bu jógee ci sëriñ bi, sëriñ bi du xamati sa jëmm ji ci lan la nekk, lu dul luñ ko nettali. Moo tax ñu ne la def nga bokkaale, ndax da nga jël lu Yàlla moom, ndax jëmm ji Yàllaa ko moom, nga jël ko nga jébbal ko sëriñ bi. Ñu ne la bokkaale nga, def nga bakkaar bu mag bu lay génnee diine lislaam. Ñaareelu exemple bi, ñaan. Ñaan Yàllaa ko moom, ñaan, tàllal sa loxo ñaan may ma. Kenn mooy ki nga xam ne mooy maye, maye bu général, ndax moom ci loxoom la nekk lépp. Dangaa bëggoon examen, dangaa bëggoon bac, nga ne Yàlla may ma bac, parce que Yàlla moo moom loolu. Mooy kuy dogal nga am bac ak nga ñàkk am bac, moom mooy ku koy dogal. Waaye boo demee ba ci sëriñ bi wala dem ba ci bàmmeelu sëriñ bi ne ko sëriñ bi maa la ñaan nga may ma bac, yow bokkaale nga, ndax dangaa jël lu Yàlla moom nga jox ko sëriñ bi. Ñaari exemple yi laa la jox gum. Ñetteel bi mooy exemple waat. Waat, Cheikh Touré, yaa ngi suivre live fu Alpha, am ku la ne tey suivre nga live fu Alpha, Cheikh Touré? Nga ne ko waaw, suivre naa ko. Mu ne la waatal, nga ne ko wóor na sëriñ diw, te sëriñ diw faatu na, wala sëriñ diw mu nga Bawol wala mu nga Kajoor. Yow bokkaale nga. Lu tax nga bokkaale? Ndax loolu Yàllaa ko moom, Yàlla rek moo xam ba xam yow seetaan nga live wala seetaanoo ko. Instant boobu ki nga def, waa ji ngay waxal yàgg moom ma fa nekk ak Yàlla, comme Yàlla rek moo mën a seede loolu. Comme soo waatee ci sëriñ bi, jël nga lu Yàlla moom jox ko keneen, ndax sëriñ bi loolu xamu ko. Beneen exemple bi, mën na la Cheikh Touré, ah, suba di nga julli ci jumaa? Nga ne waaw waaw, bu soobee sëriñ bi.
Est-ce que sa dem jumaa suba sëriñ bi lay soob wala Yàlla lay soob? Kan lay soob nga mën a dem jumaa? Yàlla. Comme soo nee bu soobee sëriñ bi, dangaa bokkaale Yàlla, ndax sëriñ bi luy soob suba ak luy xew suba xamu ko. Ñu ne la bokkaale nga Yàlla, ndax jël nga lu Yàlla moom daal di koy jox sëriñ bi. Comprendre nga? Comme lii mooy bokkaale Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ci gàttal nag ak exemple yu gàtt. Am na ku ma ne: est-ce qu'il est interdit de réciter le Coran dans des cimetières? Waaw, dañ ko tere, dañoo tere jàng alquran, dañ ko tere jàng ci ñaar, ci bàmmeel ak ci douche, ci bàmmeel ak ci douche. Bàmmeel da ngay ñaanal ñu fa tëdd, da nga leen di ñaanal, waaye alquran bi fay jàng mënu leen jëriñ. Da ngay ñaanal ñu fa tëdd, loolu mooy lu gën a wër. Ki neen: oustaz, julli fay faat lu si diine wax? Julli fay faat bidaa la. Julli fay faat mooy ñaareelu ràkk, mooy aljuma bu mujj, aljuma bu mujj ci weeru koor. Bu ñu jullee jumaa ba noppi, dañuy julli ñaari ràkk. Ñu ne ñaari ràkk yooyu nga julli dalay remplacer mbooleem julli yi nga yàqoon yu paase ci at bi. Waaw, ñaar ràkk yooyu moo koy remplacer. Loolu bidaa la, loolu lu ñu créé la. Benn yonente bi jàngalewu ko, saxaaba yi jàngalewuñ ko, defuñu ko. Ñaareel bi mooy ku faat julli wala nga yàq dara ci julli mu paase, su fekkee xam nga ne danga ko yàq, danga koy defaraat. Ni nga koy defaraatee mooy da ngay sujjóot ñaari sujjóot, bu fekkente ni bàyyi woo ponk. Bu fekkente ni xamoo ko, li nga xamul islaam jàppeewu la ko. Rabbana laa tu'aaxisna in nasiina, loolu la Yàlla wax. Bu ñu jàppee loo xam ne dañ koo fàtte, Yàlla jàppee loo xam ne xamoo ko. Aw axtaana, wala loo xam ne da nga juum xamoo ko, Yàlla du la ko jàppee. Ñaareel bi mooy bu fekkente ni danga amoon julli yoo faat ci nga def ko ci bànneexu bakkan, nga bëgg a julli, da ngay tuub jéggalu Yàlla, nga tàmbalee julli, jeex na. Da ngay tuub jéggalu Yàlla, nga tàmbalee julli, loolu kese la, du leneen. Naam, comme yaakaar naa tontu naa julli fay faat. Assane Diagne nee na: oustaz, Yàlla Yàlla fay, sunna rek. Amin, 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 amin. Sunna rek ko wër. Lu gars yi di wax, ku teg sunna, ku romb sunna, ku romb sunna sonn. Yaakaar naa noonu la gars yi di waxee. Babacar Ndoye, Balqiis musul jébbalu ci yonte Yàlla Suleymaan. Balqiis dafa de aslamtu nafsi maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Lii la Balqiis wax. Balqiis dafa de jébbal naa sama bopp man ak Suleymaan Yàlla. Lii la Balqiis wax. Comme Balqiis jébbalul ci Suleymaan de, Balqiis dafa ànd ak Suleymaan ñu jébbalu ci Yàlla. Dafa ne aslamtu nafsi maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Maak Suleymaan yépp ànd nañ jébbalul Yàlla. Lii la wax. Ki nee na lu tax seen yàlla yi mënuñu régler inondation yi? Parce que duñu ay yàlla, parce que mënuñu dara, parce que dañoo lottu, parce que dañoo lottu. Waaw, loolu la. Ah, Babacar Ndoye, waaw, ok, dafa confirmer. Babacar Ndoye daa confirmer li ma wax. Comme maa ngi jégalu, maa comprendre, maa ngi jégalu. Oustaz, looy wax ci bidaa yi nekk ci dëkk bi? Bidaa yi nekk ci dëkk bi bëri, xam naa nañu am live spécial boo xamante ni ci bidaa dong dong lay doon, incha allah. Franchise Boubacar Sandi, waaleykum salaam. Boubacar Sandi, yow da nga tardé quoi. Fépp soppi réew mi, ñu ngi lay ziar. Waa Médoune, yow ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Raar nga de, macha allah. Mooy mu ngi def lu am solo ci live yi, ci page yi Médoune Diop, di leeral sunna, macha allah, di dajji bu baax. Comme gars yi, maa ngi yemale fii live yi.
Ñu ngi leen di ziyaar yéen ñëpp, di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu lépp luñ fi wax, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, saxal ñu sunna, sori ñu ci naxe naxaatekat yi, yaataleel live bi mu gën a laay, mu gën a yaatu. Xamoo leen kan moo si jëriñu. Benn clic bi ngay def mu dem, da nga te ci sa ami yi, moo xam 5000 ami, 4000 ami, 3000 ami, Yàlla mën a def kenn kenn rek laa la wax dindeeku ci tiyaaba yi nga fekkee ko. Barakallahu fiik, jërë ngeen jëf, jazakumullah xeer.